Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci barab bu tedd bii nga xam ne moom la ñu baaxoo di amalee waxtaan yi ci weer wu tedd bi di weeru koor. Ni ñu ko baaxoo defee itam nag, waxtu wu nekk ñuy tànn kenn ci borom xam-xam yi, andi ko fii, jox ko thème bu ràññiku boo xam ne bu ñu ko jàngatee, yaakaar naa ne ñëpp dinañ ci mën a jariñu. Mboolem koo xam ne yaa ngi topp jotaay bi, da nga ci mën a jariñu. Tey jii nag ci alxames ji, ñu fas yéenee ànd ak al oustaz Ibrahima Kebe, di doom ci sëñ Modou Kebe, di doom ci sëñ Modou Kebe, di doom ci sëñ Sidi Kebe. Mu bàyyi ko ba Touba. Ni ñu ko baaxoo defee ci xamle tuuti ci jaar-jaaram ci wàllu njàng, xamle ci tuuti. Moom mi ngi gane àdduna Touba. Foofu itam fi la tàmbalee njàngum alxuraanam. Gannaaw bi itam ci la dem Njaareem, ni ñu ko xamee ci taal yu mag ya fa nekk. Foofee fa la mottalee am njàngam. Gannaaw bi ci la dellu si waat Touba ci daara yi sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal. Foofu itam fa la mottalee am njàngam ci anam bi nga xam ne moom la ko ñu bari di defee ci yoon wi, mooy mokkal ko, mën koo tari, bind ko itam, mën koo bañ a xool. Gannaaw bi nga xamante ne jeexal na am njàngam ci alxuraan, foofu ci la tàmbalee am njàngum xam-xamam ci loxoy sëriñ boobu nga xam ne mooy sëñ Xalil mu sëñ Mamadul Bachir mu sëñ Mamadul Fadal. Foofu la tàmbalee njàngum xam-xamam. Foofu itam mën nañoo wax ne fa la jàng ba jeexal mboolem téere yi nga xam ne mooy téere majaalis yi. Gannaaw bi mu ci noppee ci la def dem ci école Azhar Ndaam, dugg fa. Gannaaw bi ci la dem Mauritanie. Bi mu demee Mauritanie itam, foofee la amee licence am. Gannaaw bi itam ci la dellusiwaat fii ci réew mi. Xam-xam boobu nga xam ne moom la doon sàkku, mu fas yéene ko yaatal, fas yéene ci liggéey itam. Loolu itam mi ngi ko tàmbalee fii ci Kajoor, ci dëkk bu ñuy wax Bayti Sekk. Mu jàngale, nekkoon fa di jàngale xam-xam ci daara ju mag jooju nga xam ne moo nekk ci dëkk ba. Gannaaw bi ci la sos daara yi boppam ci Tuubaa gi Kër Ñang, dellu si ñibbisi, yoral ko boppam, nekk fa di fa jàngale alxuraan ak xam-xam. Kon sëñ Ibrahima Kebe mi nga xam ne moom la ñu dalal itam, fànn gi nga xam ne moom la ñu ko dalal muy waxtaane ay jëmmi Maodo, maanaam ay thèmes yoo xam ne yu ràññiku la, bokk na ci ay liggéeyam. Bokk na ci ay liggéeyam conférence yi nga xam ne dañ koy amal ci Touba, yu ci bari da ciy bay waar woowu. Waaye yemul rek ci loolu, bindkat la itam, nga xam ne atte yu bari yi xew wala xew-xew yu bari yi xew, dina yëkkati xalimaam di ca àddu. Kon moom la ñu fas yéene dalal incha allahu taala, jox ko thème boo xam ne thème bu mu maîtriser la nag, bu mu xam la, muy azakatu rukniyatuha wa dawruha fi tanmiya. Azaka lu mënta ñàkk la te mën a jur njariñ. Loolu ci lay waxtaane. Ci biir loolu itam nag ñu am fi ay gan yoo xam ne gan yu tedd lañu, jóge ba Touba, di yëngu ci mbir mii nga xam ne moom la ñuy waxtaane, muy azaka. Xam ngeen ne sos nañu fi kër goo xam ne mooy dajale mboolem lu jëm ci azaka yooyu ak di ko teg ci yoon wi nga xam ne moom la lislaam gërëm. Ñoom itam teew nañu fi ànd ak ñun jotaay bi. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, tàmbalee ko ci Cheikh Ahmadou Mbacké. Waaw, ñi moo ñu ànd ko. Waaw, kon su ko defee ñoom itam incha allahu taala, xam naa bu ñuy jeexal, bu sëñ bi waxtaanee bu noppi, danañ leen jox kàddu.
Ñi nga xam ne itam nag ñoo ànd ak waxtaankat bi, mën nañ cee lim rek Cheikh Ahmadou Mbacké Doj ak sëñ Cheikh Salih Mbacké Jaaxal ak Cheikh Mouhamadou Cheikh Modou Mbacké mu soxna Awa Kebe ak sëñ Cheikh Silla Talib. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak waxtaankat bi. Su ko defee rek ñu fàttali leen ne leen suba incha allahu taala ci aljuma ji fas yéene nañoo ànd ak jotaay bi sëñ Safir Thierno Jaxate, maanaam ambassadeur Thierno Jaxate. Li muy waxtaane nag mooy wàllu dem aj Màkka, wàllu dem Màkka ci Sénégal, fa mu tàmbalee ak fi mu toll nii. Su ko defee ci gaaw bi incha allahu daañu dalal journaliste boobu ñu gën a miin ci Pape Djibril Fall, moom muy waxtaane 60 at gannaaw bi nu tubaab yi joxee nguur gi sunu réew mi. Waaw, gannaaw bi ñu tubaab yi joxee sunu nguur gi ba léegi mat naa waxtaane. Su ko defee ci dibéer ji sëñ Modou Jaxate moom la ñuy àndal, mu war a waxtaane alqaadi Mamour Anta Sali, maanaam dunduk sëñ Mamour Anta Sali. Bu ko defee ci altine ji incha allahu sëñ Souhaïbou Mbacké la ñuy dalal, muy waxtaane fiqhu tarfiih, féexal sa xol ak ni ko lislaam gisee. Su ko defee talaata ji incha allahu sëñ Cheikh Ndigal Fall mi ñu gën a miin moom la ñuy dalal, muy waxtaane al adabul mardi, yar ak teggin. Ci àllarba ji ñu war a ànd ak sëñ Moustapha mu sëñ Abdul Xaadir, muy waxtaan ak ñun ci xikaayatu saalihina, nettali yu jóge ci gaa yu baax yi. Alxames ji sëñ Maamun mu sëñ Mamadul Fadal moom tamit lañ fi àndal, muy waxtaane at tasaamux, yaatug dënn. Su ko defee incha allahu taala loolu mooy li aju ci ayub bis bi nga xam ne moom lañ jëm incha allahu taala. Su ko defee ñi nga xam ne mooy gan yooyu mu tudd sànq, nga xam ne dañuy yëngu ci lii sëñ bi di waxtaane muy azaka yi, te ñu teew fi mooy sëñ Mamor Mbacke, sëñ Modou Bousso Dieng, sëñ Mamor bu sëñ Modou Bousso Dieng ak docteur Serigne Cheikhouna Mbacke Mourtada mu sëñ Fallou ak sëñ Cheikh Salih Jaxate mu sëñ As Jaxate. Su ko defee ak sëñ Cheikh Bousso, ñii ñoo fi teew tey yëngu ci li nga xam ne moom la sëñ bi di waxtaane tey. Te yaakaar naa buñ ci noppee incha allahu taala daañu leen jébbal kàddu gi, ñoom tamit ñu joxe ci seen xalaat, gën cee soññaat nit ñi, xam ne farata la joo xam ne sunu borom moo ko digle. Kon ni ñuy def mooy dañuy jébbal kàddu gi sëñ Ibrahima Kebe, di ñaan Yàlla Yàlla defal ko tawfiix te defal ñu ko. Ñi xam ne mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp jotaay yi itam, ku dugg Touba Vision wala Al Wafa wala Baye Daaru F Baye Daaru, mën nga faa jot waxtaan yi nga xam ne direct la foofu. Ci Facebook bi itam, Facebook Al Wafa officiel itam, moom tamit dana ko def direct. Kon ni ñuy def mooy dañu jébbal kàddu gi sëñ Ibrahima Kebe, yal na Yàlla defal ko tawfiix te defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aouzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi nuyu bu baax mbokk yi tey ziar, tey jiital ci nuyoo bi ak ziar bi alxalifatul aam li taifa al muridiya al cheikh Muhammadul Muntaxa, di ñaan suñu borom sàmm ko te aar ko ba nga xam ne li nga xam ne naal na ko liggéeyal maamam ju baax ji, suñ borom mottali lépp te ñu fekke ko te ànd ko moom. Li ko noonu ñu ngi ziar bu baax ak nuyu kilifa gi nga xam ne moo jiite pencu mi nekk ci bopp njabootuk maam Thierno Ibrahim, di ko ñaanal suñu borom sàmm ko te aar ko ba naal yi nga xam ne somb na ko fas yéene ko liggéeyal diina ji, Yàlla ko suñu borom eggale te ñëpp fekk ko ànd ko moom. Ni ko noonu ñu ngi ziar bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, di ziar bu baax it mbooloo mi nga xam ne ñoo teewee jataay bi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci bërëb yu fasantikoo yi. Ni ko noonu ñu ngi ziar bu baax ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ñëw fii ak it délégation bi nga xam ne ñu ngi jóge ci Touba ca kanam dañ fekkante feek ñoom ci Sëriñ Mamor moom Sëriñ Moodu jiite ko. Ni ko noonu it ñu ngi jégalu bu baax ci ak jégalu ci kàddu yi nga xam ne war nañ ko fa yëkkati, muy loo xam ne da nga ko yëkkati ci kanam ñoo xam ne ñu la ko gën a xam ñoo fi nekk, di ko yëkkati ci kanam ñoo xam ne it say kilifa la, loolu mu nekk lu dis lool, waaye nag ñu ngi koy jégalu bu baax. Comme day loo xam ne dañ la koo sant te sañu koo bañ, moom li nga am rek mooy nangu te jëfe ndigal Wax nañ ne ñenn ñi wax nañ ne moom lañ jiital ci jëfe ay teggin. Ñu war a waxtaane tey ab thème bu am solo bu ñu wax az-zakatu wa dawruha fi tanmiya, yaani az-zakatu rukniyatuha wa dawruha fi tanmiya. Muy thème bu am solo boo xam ne jamono ju ne warees na ko waxtaane, rawatina nag jamono ji ñu nekk, ndax diine lu jamono gën a yàgg rek nit ñi di gën a sàggan, rawatina ci wàllu jëfe gi. Te ginnaaw bi nit ki seeree na amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, la ca topp ci ponkum ñaareel mooy julli waxtu juróom yi, gis nañ nit ñi niñ ci sàggane lool. La ca topp di asaka, te mooy li ñu war a waxtaane, gis nañ nit ñi di ci sàgg niñ ci sàggane lool. Waaye la ca topp di woor weeru koor te nekk ci, gis nañ ñu bari niñ ci sàggane. Waaye la ca topp di aj màkk, gis nañ nit ñi niñ ci sàggane. Yu mel noonu nag di ko waxtaane lu am solo la, ndax day fàttali ki xamoon, waaye day dolli ki nga xam ne jotutoon a xam. Sunu thème tey bi ñu war a waxtaane te mooy az-zakatu rukniyatuha wa dawruha fi tanmiya. Ab tomb la boo xam ne mënees naa wax ne dafa tënku ci ñetti baat. Du nekk nag di xóotal di firi baat yi ci arab ak la mu firi, lu dul loo xam ne xam gi njariñ dana ci nekk. Az-zakatu moom xam nañ li mu firi ci wolof mooy asaka. Rukniyatuha mooy doon gim doon ponk, maam asaka doon gim doon ponk. Ponk mooy lan? Ponk bu ñu ko waxee mooy lu bokk ci mbir te mënu caa génn, nga xam ne bu ñu ko ci génne woon mbir ma mën naa màbb, nga xam ne moom moo gën a dëgër fuuf ay charte ak yeneen. Ci misaal, nit ki war a jug di julli ji, am na charte yi tax julli ga wér, waaye charte yooyu léeg-léeg mën naa manqué ba noppi julli ga wér. Lu mel ne kiy julli faaw mu jàpp, faaw mu jublu penku. Léeg-léeg nit dana julli te du jàpp, julli ga wér. Léeg-léeg nit dana julli te du jublu penku, julli ga wér. Léeg-léeg nit dana julli sol yére yu am sobe te julli ga wér, ndax yooyu ay sart la. Waaye bu dee ponk nag moom day bokk ci mbir, mënu caa génn. Li ñuy wax ne ar-ruknu juz'ul maahiya, mooy mbir mi ab pàcc ca moom. Sidi Abdullah day wax ci Maraqi Saud naan: ar-ruknu juz'u zaati wa shartu xaraj wa siixatun daliluha fi lmuntahaj wa maa illatin taraadafa sabab wal farqu baaduhum ilayhim xad zahab. Nee na ruknu bu ñu ko waxee mooy juz'u zaati, mbir mi la bokk ca moom, nga xam ne bu ca manqué woon mbir ma dootul mat. Loolu la ñuy wax ruknu. Ci misaal mën nañu wax ne tabax bi ruknu yi ko téye mooy poto yi, nga xam ne poto yi bu ñu dañoon tabax bi day nërmeeru ci suuf. Loolu mooy ruknu, nga xam ne bu ñàkkee ci mbir, mbir ma dootu baax. Kon azaka ab ponk la ci ponki diina ji. Wa dawruha fi tanmiya, ak asaka moomu ban taxawaay la mën a am ci jëmale dundu nit ñi kanam. Tanmiya mooy fexe ba nit ñi seen tolluwaay jëm kanam ci am-am, ci xam-xam, ci man-man, ci yépp. Waaye xam nañ ne diine ñetti xaaj la. Diine jooju xaaj ba ci jiitu mooy al iman, tombek ak tawxid. Xaajum ñaareel ba mooy al islaam, tolloog ak al fiqh. Xaajum ñetteel mooy al ihsaan, tombe ak tolloog ak tasawuf, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci tasawudu sixaar: aqsaamu diini rabbina al imaanu wa ba'dahu al islaam wal ihsaanu. Imaan ñett juróom benn xaaj la, mooy gëm ne amul benn buur bu dul Yàlla, gëm malaayika yi, gëm bis penc, gëm yonente yi, gëm téere yi, gëm dogal bi. Xaaj ba ci topp, ponkum ñaareel ba mooy islaam, moom juróomi xaaj la. Ba ci jiitu mooy seere na amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad ndawam la, loolu benn la. Ñaareel ba mooy taxawal waxtu juróom. Ñetteel ba mooy joxe asaka. Ñeenteel ba mooy dem Màkka ci ko ko man. Juróomeel ba mooy woor. Waaye ni mu toftaloo mooy ginnaaw ñaari seere yi: julli waxtu juróom, weeru koor, joxe asaka ci ko ko man, dem Màkk. Nga dégg kon asaka ci biir ponk yi lislaam yi juróom. Ponkum ñetteel ba nag di lu yaatu lool te mooy tasawuf, moo tax kenn tënku ko ci ay pàcc. Moom mooy an ta'buda Allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yarak. Mooy nga jaam Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis, boo ko gisatut xam ne mi ngi lay gis, boo ko gisul xam ne mi ngi lay gis. Asaka moomu di loo xam ne doon gim doon farata, mënees naa wax ne amutut ku ko réere. Ba nu xamee sax dem nañ ba egg ci ne képp ku ko weddi, ku weddi saxu asaka, benn nga weddi ko ba noppi wala nga bañ koo def te weddiwoo ko. Bu fekkee nit ki da ko weddi, maanaam weddi ne asaka ci diine ji la bokk, kooku dañ koy jàppe ab yéefar ngir weddi gi mu weddi loo xam ne ci diine la ba noppi, weddi loo xam ne dafa doon loo xam ne kenn mënu koo réer ci diine ji.
Bu fekkee nit ki da ko bañ a def waaye weddiwu ko nag, su boobaa moom it am na àtte boppam, mooy des koy yar, teg ko ay daan ci mu def, donte sax day yóbbe ci ñu xeex ak moom. Àtte bi Sëriñ Tuubaa waxoon ci julli juróom ca Tasawudu Sixaar, daanaka mën nga ne mooy àtte bi sëñ bi wala àtte bi asaka am. Àtte bi sëñ bi waxoon ci julli juróom dafa wax ne: "Wa'lam bi anna salawaati alxamsa faridatun qat'an wuqiita labsa bi zikri wa sunnati wal ijmaai, wa man yakun minha ala imtinaai jahdan laha fa huwa kal murtaddi fi lxukmi yustataabu jiimal addi, fa in yatub yutrak wa in lam yatubi taqtulhu bi sayfi shariatu nabi." Dem bay nag: "Wa man aqara bil wujubi wamtana min fi'liha wala lahu uzrun yaqa fa innahu muaxarun xata yaji waxtu salaati li qabulin qadru ji." Nga xam ne ñaari atte yi wute na. Bu fekkee nit ki dafa weddi ne asaka ji diine ji la bokk, ne man du ma joxe asaka, comme ni mu amee woon ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te danañ ci egsi, kooku dañ koy jàpp ab yéefar, dañ koy tuubloo 3 fan, bu ko deful ñu rey ko, suñ ko reyee ab yéefar lañ rey. Ki nga xam ne nag moom dane gëm naa ne asaka ci diine ji la bokk, waaye du ma ko jox, dama ko def, kooku des koy forcer ci mu def ko, donte dana yóbbe, dañuy yóbbe ci ñu xeex ak moom, lu mel ne bu doon ko am doole wala aw nit ñoo àndandoo bañ koo def, dañ leen di jaay doole ci ñu def ko. Buñ ko joxee nag, ndax dana wér ak du wér, ci la borom xam-xam yi wute. Ca la gën a lay mashhur mooy dana wér, asaka ji dana wér. Asaka moomu ñu ngi ko farataal bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ci Makka. Waaye bi ñu ko farataalee ca jamono jooja, dañ ko bàyyi woon mu doon loo xam ne ku neex nu ko waaye mënee rek nga koy defee, kenn ku ne da nga koy defee ci sa yëg-yëg. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee Madina nag ci atum ñaareel ma, ginnaaw bi mu gàddee ba dem Madina ci atum ñaareel ma, ci lañ nag farataal lenn lu nekk lañ ca war a joxe. Bu dee alal ñaata la war a toll, asaka doog caa génn. Bu dee juru kër ñaata la toll, asaka war caa génn. Ak bam ni ko noonu, bu dee am yaxantu ñaata la war a toll, asaka war caa génn. Ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay ba dem Madina, ci lañ ko farataal. Asaka moomu bëri na ci alquranul karim ay aaya yu bëree bëree bëri yoo xam ne day ñëw di wane ne asaka kat munta ñàkk, lu munta ñàkk la, lu munta ñàkk. Ma des naa wax ne ci alquran suñu borom tudd na 80 aaya ak ñaar yoo xam ne asaka da cay seexoo ak julli. Maanaam suñu borom fu mu tuddee julli tudd asaka ci wet ga. 80 aaya ak ñaar bëri na trop. Bokk na ci aaya yi firndeel asaka li suñu borom naa: "Wa aqimu salaata wa aatu zakata warka'u maa rakiin." Di leen taxawal waxtu juróom tey joxe asaka, waaye nag tey julli ànd ak way julli ñi. Kon te ndigal la loo xam ne suñu borom moo ko digle, te ndigle boo ko suñu borom diglee rek ak war lay tegtale. Day wane ne lii lu ñu war a def la, lu dul ne daa am leneen luy ñëw ne li warut. Niki noonu it suñ borom mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: "Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum." Del jël ci seen alal ji asaka joo xam ne da leen di laabal te di leen dolli. Danañ ci dikk nan lay asaka di laabalee alal ak nan lay laabalee ki ñu koy jox ak nan lay laabalee ki koy joxe. Bu ñëwee ci xaddis, bëri na ci xaddis yu bëree bëri yu wane war gi asaka war nit ki. Bokk na ci xaddis bi ñu tuddoon léegi, te mooy xaddis bi nga xam ne mooy xaddis buniyal islaamu ala xamsin. Islaam ñu ngi ko tabax ci juróomi mbir. Ba ci jiitu mooy amul seere ne amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad ndawam la. Ba ci topp mooy julli waxtu juróom. Ba ci topp mooy joxe asaka. Kon loolu firnde la ci ne asaka lu war la. Niki noonu xadisu Muaz ibnu Jabal ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabale Yaman, naka yow yaa ngi fekk nit ñoo xam ne ahlul kitaab lañ, nanga leen woo ci seere na amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad ndawam la. Buñ la ci fekk see nga woo leen ci taxawal julli juróom, buñ la ci fekk see nga woo leen ci joxe asaka, buñ la ci fekk see na nga moytandiku di jël la gën ci seen alal ji. Kon loolu ba tey ay firnde la ci waruk asaka. Bëri na lool lu koy firndeel, xadisu lu ci mel ne xadisu Ali ibn Abi Talib ak yu bëree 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 bëri, ak xadis bi yéen saa da wax ne aw nit ba ñu ñoo joxe asaka lu dul ne Yàlla suñu borom da leen a teg mbugal. Waaye asaka jooju noonu ko suñu borom farataale ci nun, noonu la ko farataale ci ñi ñu jiitu woon. Bu ñu xool ku ci mel ne yonente Yàlla Ismail, suñu borom day wax ne: "Waskur fil kitaabi Ismail innahu kaana saadiqa alwaadi wa kaana rasulan nabiyya wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati wa zaka." Nga xam ne kon asaka ñëw na. Mooy yonente Yàlla Ismail dafa nekkoon ku dëggu woon ci ab dëxalam, nekk ku daan digal aw ñooñam julli, Waaye nekk ku daan digal ñuy joxe asaka. Kon asaka jooju ndakate lu suñ borom digle woon la njëkki lislaam. Ak suñ borom di wax na wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa awxaynaa ilayhim fi'la alxayraat wa iqaama alsalaati wa itaa zakat. Di wax nañ ci nit ñi ñu jiitu woon, am na ci ñoo xam ne man maa leen di defoon ñu doon ay njiit ñoo xam ne man maa leen jubal, teg leen ci aw yoon, teg leen ci yoon, xiirtal leen ci lu baax, digal leen taxawal wax juróom, waaye nag digal leen joxe asaka. Li ko noonu suñu borom wax na wa iz axasnaa mithaaqa bani israila laa tacbuduuna illa Allaha wa bilwalidayni ixsaana, di ko topp di ko topp ba egg si wa aqimu salaata wa Aatu zakata, nga xam ne dee leen joxe asaka tey taxawal waxtu juróom. Te loolu ci bani Israil la ñu jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon asaka tàmbaliwul ci xeet wi, waaye nakati ci xeet wa ñu jiitu la bokkoon. Asaka jooju nag, ginnaaw bi ko suñ borom waralee ba noppi, dafa am nu mu ko doxalee, amit nan lañ ko war a génnee ak ñu ko war a génne, am ay sart ak yu ci aju, leen lépp danañ ci egsi. Wax nañ ne asaka day laabal alal, suñ borom ma wax ne tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, nga laabal leen ci ñoom ñu koy joxe, waaye it nga laabal ci, sellal leen ci, waaye ñu jëli ci ak dolli ko, ndax baatu az-zaka ci làkku arab day firi annamaa, te annamaa li mu firi mooy ak dolli ko. Kon asaka day dolli nit ki, waaye di ko laabal. Nan lay laabale kiy joxe asaka? Mooy dafa am ay bi bakkan yoo xam ne doomu aadama yi dañ ko amee, muy kiñaan, nay ak yu ci aju, muy loo xam ne boroom xam-xam yi tasawuf yi wuute nañ ci ndax cosaan la ci doomu aadama wala ndax da koo gaar, muy lu xóot loo xam ne duñ ci débat. Waaye li am solo mooy ayib yooyu fardu ayn la ci nit ku nekk mu dindi ko ci boppam. Li Muhammad Mawlud di wax ci Mataharatul Xulub naan irfaanu amraadil xulubi wa sabab kullin wa ma yuziluhu aynan wajab lada alxazaliyi wa laysa laasima zalika man rusiqa qalban salima minha lada gayri alxazali falxazaliyu yara amraadaha garaisa fi l aadamiyi wa siwaahu gaaliban fihi yaraaha la sajaaya laasiba waalam bi anna almaxwa xatta la athar lahunna yabqa laysa fi tawxi bashar. Ne ayib yooyu nekk ci bakkanu doomu aadama, nit ki da ko war a dindi. Ayib yooyu nag doomu aadama mënu koo dindi ba mu set wicc wicc wicc, laysa fi tawxi bashar, waaw, waaye nag na ci dindi kem kàttanam. Ayib yooyu nag am na yoo xam ne asaka da koy dindi, bokk na ci mooy ak nay. Kiy joxe asaka, ki nga xam ne islam daa wax ne sa asaka ji na nga ci génne nangam nga jox ko, kon ngay jox man am defulu la dara, waaye suñu borom moo la digal nga jox ko. Loolu def googu nga koy def, topp gi nga topp suñu borom di génne sa alal, loolu dana la yóbbu ci nay googu nekk ci yow mën naa dañ. Waaye dana dindi nit ki ci ak rëy, ndax bu la lislaam ne joxeel sa asaka, jëlal sa asaka ji génne ko dem jox ko way ñàkk ji, nga war a jug yow mi doon borom alal wala dara, dox ak say tànk wala nga war sa oto wala dara, dem fekk ki ñàkk nga yëkk ci sa alal di ko jox, te nga jàpp te nit ki mën naa am jàppoon nga ne yow mi borom alal waroo jug di dox di fekk ki ñàkk wala dara. Xam nga loolu kon am na leneen lu muy dindiwaat ci yow, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne boo ko jàngatee da nga ko gis ci asaka di ko dindi ci nit. Waaye it bokk na ci ni muy laabelee ki ñu jox asaka, nga xam ne ki koy lekk, mooy doomu aadama daa baaxoo lépp lu mu gis moroomam am ko te amu ko, mën na ko iñaane, jàpp ne wala mu eene ko wala dara. Léegi nag nit ki bu jëlee ci alalam jox la, loolu mënoon a dox seen diggante ci eeneel wala ci mbañeel wala dara, wala jàpp gi nga jàpp ne am na nangam te yow amoo ko, loolu dana dañ. Ba yow sax mën ngaa egg ci di ñaanal ki lay joxal, ki lay jox asaka ngir mu yokk, ndax da ngay xam ne yow moom bu yokkee lam lay jox yokk, te loolu day dindi ak keñaan. Nit ki bu iñaanee nit, bokk na ca lay dindi kiñaan gi ci moom mu di ko ñaanal. Waaye it kooku ñàkkoon ba ñu jox ko asaka, ñàkkoon googu, ñàkk googu mu ñàkk mën na ko yóbbee ci def lu mu warta def, mën na ko yóbbu ci naagu wala fàtte boromam. Bu ñu ko joxee lu mu jàpp, am xelam mën naa dellusiwaat, mën naa gën a gawaat boppam ci jaam Yàlla yi. Waaye nekk noonu asaka jooju day dolli alal ji. Day dajale alal, mën naa dem ba dajale lu mu warta dajale, comme ni ko Muhammad Mawlud wax joxe ci kafaaf naan wa karihu ikthaara jam'il maali xawfa xurujihi anil xalaali. Sim nañ nit muy daj mu bëri lu muy dajale alal Ndax alal loo ko gën a bëri loo koy dajale rek, mën na laa yóbbu ci nga dem ba mujj gi doo ci xàmmeeti buñ bojj ak buñ boxam, da ngay dajale rek noo gën a bëri lee rek. Loolu mën na laa yóbbu ci nga boole subha ak lu xaraam, luñ tere ak lu lënt, lépp mën nga ko boole ci alal ji te doo ko ba xel. Génne googu nga génne asaka nag dana la dimbale ci yu lënt yooyu nekkoon ci alal ji, wala loolu ci duggoon te di lu xaraam te bàyyiwoon ko xel, asaka ji da koy laabal. Kon asaka lu am solo lu mat a ba xel. Baatub azakaat, wax nañ ne dañ ko tuddee asaka ngir ne moom kat buñ ko génnee ci alal da koy dolli barke. Ndax alal joo xam ne génn nañ ci asaka, alal jooja day dolli, day am barke, day jëm, day gën a dolli ko. Am ñu ne li nga génne ci alal joxe ko day doon lu barke, lu teey, lu laab ci suñ boroom. Suñ boroom dala koy yaral ko ni comme ni nit di yaree, comme ni mu ñëwee ci xadis ba Yonent bi saasam dafa wax ne: maa tasaddaqa abdun bi sadaqatin min kasbin tayyibin wala yaqbalu allahu illa tayyiban illa kaana ka annama yadacuha fi kaffi rrahman fa yurabbiha lahu kama yurabbi ahadukum fuluwahu aw fasilahu, kama yurabbi ahadukum fuluwahu aw fasilahu xatta takuna kal jabali. Nit ci yéen bu génnee ci alalam asaka joxe ko, loolu mu joxe daa mel ne da koo jox suñ borom, ci loxob suñ borom la ko teg. Nga xam ne suñ borom da koy yara, da koy defaral asaka jooju ba mu yokk, comme ni ci yéen ni nit di amee aw mool. Mool mooy doomu fas ju ndaw, di ko yar, di ko yar ba mu xëy doon fas wu mag. Waaw, nee na suñ borom noonu lay def alal yi ñu génne asaka, noonu la ko suñ borom di defal borom. Kon loolu xadis la bu jógee ci Yonent bi saa. Waaye wax nañ it ne borom alal ji ci jëmmi boppam asaka ji da koy laabal. Moo tax ñu jël alal ji muy génne tudde ko azaka, mooy luy laabalaate, comme ni nga xamee noonu lañ ko waxee ci aay bi. Asaka jooju it noonu nga xamee ne noonu lañ diglee nit ki génne ko, noonu la suñu borom tëkkoo ki ko génnewut, ba dig ko ci mbugal mu metti. Suñu borom mi wax ci Alxuraan ne: wallazina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim yawma yuxma alayha fi naari jahannama fa tukwee biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanastum li anfusikum fa suuqu ma kuntum taknizun. Bu yemal xiyaame, ñi nga xam ne dañoo jëloon alal di ko ndàmb, mooy di ko denc, ndax denc alal dafa wuuteeg xikma bi tax suñu boroom defal ñu xéewaluk alal, comme ni ko Imam Ghazali di wax ci Ihya Ulumuddin. Ndax doomu aadama yi kenn ku ne day soxlaal jëme ci moroomam, te li sa moroom yor na nga mën a def ba jot ca mooy nga jox ko lum gërëm, mu jox la li nga bëgg ci moom. Te léeg-léeg boo amul alal, la nga koy jox mën na ko bañ a soxla, te alal rek nga mën a am, loo am loo soxla mën ko am, waaye leneen loo bëri la lu dul alal mën ngaa am loo soxla doo ko am. Ci misaal, nit bu bëggoon alal, bu bëri woon alal, su jugoon bëgg a jënd nangam mën na ko am. Waaye nit ki bu bëri woon ay yére, ci misaal, bu jugoon ne day dem ci bitig ba yóbbu am mbubb ngir joxe mbubb, ñu jox ko dara ci la muy soxla, mën nañ ko bañ a jox, mën nañ ko bañ a jox. Léegi nag nit ki jël gi muy jël alal jooju denc ko moom dong, day mel ne xikma bi suñu borom taxoon mooy alal ji ñu di ko muy dox suñu diggante, ku ci bëgg, ku ci maanaam ñi ci war a jot jot ci, maanaam nit ki day mel ne xikma boobu day wuuteeg moom. Moo tax mbugal mu bari mbugal nekk ci ki nga xam ne daa jël alal ji def ko. Ni ko noonu it, boo jëlee alal bañ koo joxe, da ngaa def maanaam lu safaanoog li la sa borom digal, da ngaa xotti ndigal sa borom, te loolu dañ ci egsi. Suñ borom wax ne ñi nga xam ne dañoo jël alal ji di ko dàmb, di ko denc bañ koo joxe, ñooñu kan na nga leen bégal ne mbugal mu metti mi ngi leen di xaar. Mooy bis boo xam ne danañ tàngal alal jooju, ruyal ko, ñàdd leen, di ko jël, di ko sotti, di ko ñaas seen kanam yi ak seen jëy yi ak seen digg ginnaaw yi, naan leen: alal ji ngeen dencoon moo nekk nii, alal ji ngeen dencoon àdduna, tey ji mbugal doo nga leen jural. Ni ko noonu yuntu saa sax wax ne aw nit duñ bañ a joxe alal lu dul ne suñ borom da leen a mbugal mbugal, te mbugal yooyu bokk na ca téye ab tawam ci ñoom, nga xam ne bu dutoon bàyyima yi sax Yàlla mën naa bañ a taw. Kon ñàkk a joxe asal azaka lu garaaw la. Moo tax ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne ñoo fi nekkaat ci ginnaawam, te ka ca jiitu di Abu Bakrin, bi nga xam ne yonent bi sallallahu am na ñu fi bàyyi woon, ñooñu ñëw ne ko: ah, ñun daanañ joxe suñ alal bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee, bi mu demee ba jóge fi nag suñ alal ji dootuñ la ko jox. Waaw, Abu Bakrin la ma waxoon mooy ba nit ñi nekkee di maslaa ak naan nañ leen bàyyeek yu ni mel, moom dafa wax ne: law mana'uni iqaalan kaanu yu'adduunaha li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam La xaataltuhum alayhi aw la jaadaltuhum alayhi, la jaalattuhum alayhi. Mu ne liñ daan jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ma ci bañoon a jox lu toll ne ak yeewukaay giléem ak buumu giléem donc maam fekkoon lañ ma ci bañ a jox tuuti na ba toll ne buumu giléem sax, danaa jàmmaarloo ak ñoom, donte damay jàmmaarloo ak ñoom, xeex ak ñoom bañ jox ma ko, dinaa leen ko jox. Kon asaka lu diis la. Waxul ne dinaa leen waar bañ jox ma ko, waxul ne dinaa maslaa ak ñoom bañ jox ma ko, waaye li ma wax mooy la qaataltuhum alayhi, danaa jàmmaarloo ak ñoom, xeex ak ñoom ba bu seen bakkan di rot dana rot, waaye danañ ma ko jox. Kon asaka lu diis la, ab atte bu diis la yor moom asaka. Ba ci des mooy ci lislaam, lislaam dafa wuuteeg yeneen diyaanaat yi wala yeneen nuzum yi nga xam ne maanaam yeneen gëm-gëm yi nga xam ne ci alal ab jullit muumul alal. Dañoo xam ne almaalu lillaahi, alal Yàllaa ko moom. Ab jullit dañ koo kuutal ci alal. Suñ Borom day wax ne wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii, alal ji nga xam ne man maa leen ko teg seen loxo, dénk leen ko, dénk la wax, dañ leen cee kuutal, na ngeen di ci joxe lu ci waaye am ci àq, di leen ko jox, di leen ko jox. Waxaat ne wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum, dee leen jox nit ñi ci alal Yàlla jëm leen jox. Kon ab jullit amul alal, alal ji nekk ci loxoom Yàlla suñ boroom moo ko moom. Comme alal jooju Yàllaa ko moom nag, Yàlla suñ boroom moo ko digal na ko alal ji nga xam ne maa ko moom, dénk la ko, génneel ma ci nangam. Léegi nag bi nga xamee ne ñàkk naa def ndigalu suñu borom, yeeyoo moo tax mu yeeyoo ci mbugal mu toll nii. Niki noonu suñu borom mi ngi waxaat ci benn ay naan ñi nga xam ne dañoo nay bañ a joxe li ma leen jox, buñ jàpp ne loolu moo gën ci ñoom, waaye nañ xam ne ñoo loolu kat mbugal la ci ñoom, ndax yowmal xiyaam loolu ñu bañoon a joxe danaa ko jël def ko ay caq taqal leen ko nu mën di toll, ay kër wala bu dee lu ñuy jaay ak jënd la, wala alal wala mbay, lu mën di doon loo xam ne asaka da caa war a génn nga bañ caa génne asaka, suñ borom nee na loole yowmal xiyaam dama la koy ràng ak nu mu mën di toll. Waaw, ndax Yàlla moom bu la namee ràng, lu mu la bëgg a ràng mën la ko ràng. Kon asaka lu am ab dayo la ci suñ borom. Niki noonu it waxaat nañ ne alal mënees na ko séddale ñaari xaaj, mooy alal joo xam ne day màgg ci jëmmi alal ji boppam daa war a màgg, ak alal joo xam ne du màgg. Alal ji war a màgg mooy jëmmi alal ji nga yor, xaalis bi nga yor. Alal ji du màgg nag mooy lu mu ne kër gi nga tabax, oto bi ngay war, téléphone bi nga yor, loolu du dolli ko, amul leneen lu mu lay dolli ci xaalis. Alal ji màgg te mooy xaalis bi nga yor, alal jooju boo ci génnee as, maanaam boo ko dugalee ci yaxantu ak boo ko ci dugalut, asaka da cee war. Masalan tey nit bu dencoon 20 million ci compte banque am, an mu jot da ciy génne asaka ak donte liggéeyu ci. Comme nag moom moo wuuteeg xikma bi mu waroon a def ba liggéeyut ci asaka ji du tee alal da ci, maanaam ba liggéeyut ci alal ji du tee asaka da cee war a génn. Kon xikma suñ boroom daa dëppoog alal jooju mu génn ko di ci liggéey. Moo tax sax alali jirim ñuy digle ñu di ci yaxantu ngir mu dolliku, mbaa lu ko may kon asaka yi da koy jeexal. Niki noonu wax nañ atteb ki nga xam ne daa bañ a joxe asaka. Asaka moomu ginnaaw bi ñu xamee ne ab ponk la ci ponk lislaam, war nañoo xamit ne asaka moomu am na ay sart yi tax mu war. Niki noonu am na luy tax, am nay teggin. Niki noonu am na yu ñuy tere yoo xam ne mën naa yàq asaka. Sart yi tax mu war, Imam Jasuli tudd na ci juróom-ñaar. Imam Jasuli al-Maliki nee na ba ci jiitu mooy al islaam, ab jullit. Asaka ab jullit la war. Jullit bu ñu ko waxee rek, képp ku ab jullit ci nga dugg. Góor ci la bokk, jigéen ci la bokk, mag ci la bokk, ndaw ci la bokk, ñépp asaka di leen war. Góor asaka war na ko, jigéen asaka war na ko. Ñoom ñaar moo ñoo xam ay ndaw lañ wala ay mag lañ, ñoom ñépp asaka di leen war. Kon ab jullit, boo dee ab jullit rek asaka war na la. Ñaareel ba mooy ngay as gor. Ab jaam asaka waru ko, ndax ab jaam amut alal. Ab jaam moo moom ak lam moom ci alal lépp ab sangam moo leen moom. Jamono ja jaam di am, jaam boobu asaka waru ko, ndax moom ak alalam ab sangam moo leen moom. Nekk noonu jaam boobu asaka waru ko, asaka yi du war sangam ci moom, maanaam sangam du war ci moom mu génneel jaam bi asaka. Ñetteel bi mooy li ñuy wax nisaab.
Nisaab mooy li nga xam ne bu ci alal ji tollee te ren tam nekk fi ren ba déwén, ñu ne la asaka war na ci, te moom it danañ ci egsi, ndax alal yi dañoo wuute, alal ju ne ak nisaabam. Xaalis nisaabam bokkut ak ay xar, ni ki noonu bokkut ak ay nag, ni ki noonu bokkut ak am mbay. Leen lu ne am na nisaab bi boppam, waaye yi nga xam ne ñi ngi koy jëfandikoo ba léegi danañ wax leen lu nekk nisaaba ak ku ci bëggoon a génne asaka ci jamono ji ñu toll noo koy génne. Ñeenteel ba mooy moomeel gu wér. Alal ji na nga ko moom moomeel gu wér. Moomeel gu wér bu ñu ko waxee mooy na nga ci sañ a soppaxndiku, maanaam na doon alal joo xam ne yow mi ko yor moom am nga ci sañ-sañ, maanaam nekkul luñ la dénk, sañoo génn ci alali jàmbur asaka, lu dul ne alal xanaa day alal ay xale, ndax bu dee alal xale yoo xam ne yow yaa ko denc sañ nga caa soppaxndiku. Niki noonu it alal ab borub jàmbur sañoo koo génneel borom asaka. Doo nit sañoo ko wax ne sa bor bi kat li nga ma lebaloon génneel naa la ci asaka. Ni ko noonu alal jàmbur joo siif sañoo ko génne asaka, ni ko noonu alal jàmbur joo for. Kon alal ji ngay génne asaka dañ ci sart moomeel gu wér. Moomeel gu wér bu ñu ko waxee mooy moomeel goo xam ne diñ ci sañ a soppaxndiku. Waaye it bokk na ci ba tey alal ji na am ci yow at gin, maanaam bi mu duggee ci see loxo ren ba déwén ca waxtu woowa ci la asaka doog war. Nga xam ne tey jii mën naa ne benn fanub koor nga yoroon 3 million, soo ko yoraatoon ba benn fanub koor ca déwén asaka war na ci. Waaye at mi su matul asaka du ca war. Ci misaal tey soo ko yoroon koorug ren ba koorug déwén di waaj a ñëw, biñ nee ci baraxlu rek am lu ca manqué, su boo asaka du ca war. Wala ñu nekk ci bar ñu dem ba jublu ko am lu ca réer wala yu ni mel, asaka dootu ca war. Xanaa kon mu jëm déwén. Waaye daal asaka ba la caa war mooy day fekk mu am ren ba déwén ba noppi jamono jami am déwén fekk mu mat, fekk mu mat. Ba ca topp mooy bu dee ci ak jur ki koy jël si ñëw, bu dee ak jur moom ginnaaw bi matee nisaaba yi ne ba noppi ka koy jël si nga xam ne moom mooy ñëw di dajale asaka ji, moom it ñëw di ko jël si, loolu sart la ci. Waaye it ba ci topp mooy adamu dayni, maanaam ñàkk bor. Alal ji ngay génne asaka, bu fekkee yow mi génne asaka da nga am ay bor yoo xam ne boo leen fayee mënoo génne asaka, su boobaa asaka da lay wàcc. Kon juróom-ñaar yi su dajee asaka war rek. Maanaam nit ki bu dee as gor ba noppi di, bu dee ab jaam, maanaam bu dee ab jullit ba noppi dis gor ba noppi am loo xam ne mat na nisaab ba noppi moom ko moom gu wér yor ko ren ba déwén, su boobaa loolu te moom mi ko moom amut ci bor, su boobaa moom asaka war na ko. Kon loolu mooy juróom-ñaari sart yi nga xam ne mooy tax asaka war nit ki. Kon juróom-ñaari sart yooyu fu mu dajee nit ci nit ki war naa joxe asaka. Léegi nag mu des yoo xam ne tudd nañ ko ci biir war koo leeral benn bu ci nekk. Niki noonu it sart yi tax mu doy mu wér ginnaaw bi mu la waree ba noppi nag faaw am na loo xam ne da lay wér, ndax war la ak wér bokkut. Ci misaal nodd nañ tusbaar, ñun ñëpp julli war nañu ndax waxtu yu dugg na, waaye nag balaa wér faaw ñu dem jàppi. Loolu muy wuutale diggante war la ak wér. Bi la asaka ji waree ba noppi ngir mu wér am na ñeenti sart yoo xam ne faaw mu am. Ba ci jiitu mooy yéene. Na nga yéene lii ngay joxe sa asaka la, ndax jëpp jëf su ab jaam di def te yéene wu ca jëf jooja du wér. Innamal a'malu binniyaat, dañoo jël tënk ne jëf ji la nga ca yéene nga ca am. Waaw, kon li ngay joxe asaka dañ ci sart nga yéene ne lii sa asaka la. Loolu li tax sart boobu mooy dangaa yor loo xam ne asaka war na ca, am lu ca réer lu mat asaka, nga jékki-jékki ne la réer def naa ko asaka, déedéet, ndax yéene woo ko. Wala da ngaa lebal nit ab bor boo xam ne toll na li nga war a génne asaka, nga fay ko ba sonn mënu la ko fay, nga ne def naa ko asaka, ba tey du tax mu wér. Waaw, ba tey loolu du tax mu wér. Waaw, kon lay doon asaka dañuy sart nga yéene ko. Wala nga yor marchandise mu dem ba primé mënatoo ko jaay, nga ne def naa ko asaka, ba tey du tax mu wér. Moo tax dañuy sart la ngay joxe asaka na doon loo yéene. Ñaareel bi mooy na nga ko génne ginnaaw bi mu waree. Li tax mu wér mooy sart ba ca yéene ba. Ñaareel bi mooy na nga ko génne ginnaaw bi mu waree. Ginnaaw bi mu waree mooy asaka ji li sart yi ñu ci tudd yëpp daje na ci, kon nag na nga ko génne. Waaye doo ko sañ a génne lu njëkk Muy war lu dul ne asaka ji dafa am fu mu war a jëm, am diir bu mu war a def ci yoon wi, diir boobu mën nga koo génne asaka ji. Ci misaal, da ngaa ne woon bitim réew, génne asaka ju jëm ci Sénégal, nga xam ne dana def ci yoon wi weer, weer woowu mën ngaa génne asaka ji avant weer. Ndax ci biir mazhabu Malik, nga xam ne ci biir mazhabu Malik, lépp ci biir mazhabu Malik wuute yi mi ngi ci. Ñenn ñi nee nañ mën nga koo génne avant 2 fan, lu mel ne Ibnul Mawaas loolu wax. Ñenn ñi ne mën nga koo génne 10 fan. Am na ñu wax nga ko génne 2 weer, loolu mooy wax Imam Malik. Waaye li ci am solo mooy lépp génnut biir mazhab Malik, mooy ñett ñeent yëpp loo ci def baax na, donte li gën a siiw mooy daal génne ko ci waxtu woo xam ne digganteem ak waxtu wañ ko war a génnee ay benn fan ak 2 fan moo ci dox. Lu dul ne asaka joo xam ne ci misaal ñi nga xam ne dañuy dajale asaka ci misaal di ko yóbbu fenn njëkk waxtu wee jot, mën nañ ko yóbbu ngir ne diir bi mu war a def ci fan yi ci yoon wi, nga xam ne mën nañ cee génne diir boobu, su boobaa loolu mën naa nekk. Ñetteel ba mooy jox ko ki koy joxe. Bu doon jamono ji jullit ñi am ku leen jiite, dañaa la jox ko njiitul jullit ñi mu joxe ko. Bu fi nekkul nga joxeel ko sa bopp juróom ñett ñi suñu borom tudd ci alxuraan te dañ ci agsi. Loolu mooy sartum ñetteel ba, mooy jox ko ñi nga ko war a jox. Ñi nga ko war a jox mooy nga jox ko ki yilif jullit ñi, wala nga jox ko ñi ko yeyoo, nga dem joxal leen ko sa bopp. Waaye ñeenteel ba te mooy bi mujj ci sart yi tax mu wér ginnaaw bi mu la waree, mooy nga génne ko ca lam war a génn. Nga génne ko ca lam war a génn, maanaam alal ja nga xam ne ca la asaka ja war, nga génne ko ca. Tey doo am loo soxlawul, ci misaal yor sa alal, asaka war caa génn, nga yor jeneen alal joo xam ne xëy na da nga ko soxlawul wala dara, te loolu matul asaka, nga bëgg caa génne asaka. Déedéet, maanaam li ngay génn asaka day fekk mu doon alal ji asaka war a génn, waaye doo fi bàyyi li nga war a génne asaka dem di ko génne ci leneen. Loolu boo ko defee asaka du wér. Kon ñeent yooyu mooy tax asaka wér ginnaaw bi mu la waree. Am yoo xam ne dañ koy tere ci génne asaka ndax mën na ko yàq. Mooy bokk na ci kii génne asaka, dañuy bañ ci moom asaka jooju muy génne mu bañ ko yàq ci li ñuy wax alman wal aza. Ginnaaw bi mu ko joxee ba noppi mu bañ caa boole ay ñax. Ñax mooy ki nga ko jox nga topp ko naan ko yow kat ma ginnaaw bu dutoon mën a nangam nangam nangam, war nga maa sant ndax daaw bi ma la jox asaka ba léegi ci nga am sab liggéey wala yu mel noonu. Loolu day yàq, ndax suñu Boroom wax ne wala laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza, bu leen yàq seen jëf yi ngeen def. Te la koy yàq mooy ginnaaw bi nga ko defee ba noppi nga toppaat ci di wax, ndax loolu lépp ci pexe seytaan la. Ndax seytaane bu nit jugee ngir def lu baax day dox digganteem ak def lu baax. Su kooku góorgóorloo ba def ko, mu ne ko def ko ci anam goo xam ne du baax, ngistal ci. Soo góorgóorloo ba def ko ci te ngistaloo ci, mu yéem loola ko. Soo góorgóorloo ba yéemoo ci, léegi nag mu def loola suma, nga wër di ko waxtaanee gi ni mel. Loolu lépp pexe seytaan la. Moo tax nit ki bu def yooyu ci asaka mën na ko yàq. Wala aza ni ko noonu it lor ki nga ko jox ba noppi topp ko bëgg koo noggatu, jox nga ko asaka ba noppi nag bëgg di ko noggatoog di ko liggéeyloog di ko yu mel noonu, yooyu yëpp ba tey day yàq asaka ji. Ni ko noonu it bokk na ci yi nga xam ne dañ koy tere ci asaka mooy wa ani nit ki joxe asaka ba noppi wëlbati ko jëndaat ko ci ki mu ko jox. Loolu it lu mel ne da nga génne asaka ay ceeb, lislaam da ngay commerce ci ceeb, nga génne ay saakoy ceeb asaka wala yu mel noonu, comme koy bay génne ci mbay mi asaka. Loolu nga bay ba noppi nag nga jox ko nit ki ba noppi bëgg koo jëndaat ci moom lu gën a yomb. Da ngaa bay ba nawet bi wàcc nga génne ci gerte gi wala pem mi wala dara asaka jox ko ki nga ko jox ba noppi nag bëgg mu wanteraat la ko mu ñëwaat ci yow, loolu dañ koy tere. Waaye ba ca mujj ci yi ñuy tere ci asaka mooy nga dajale nit ñi fa nga koy joxee, daam dajale leen ñu rang nga di leen ko jox, loolu dañ koy tere. Waaw, li gën mooy nga dem jox leen ko, nga topp leen, fexe ba gëstu ñi way ñàkk yi xam leen, nga dem nga jox leen ko. Ndax ku dëkk ci ab koñ bu ne da nga boo amee ab seetlu war ngaa xam ñi ñàkk ak ñi ñàkkut, war ngaa xam ñi yeeyu asaka ak ñi ko yeewut, rawatina jamono ji nga xam ne mën naa ne ñëpp a yeeyu asaka, te bu ñu essayé ci sart yi dana ci loolu dana gën a leer. Kon yii mooy sart yi tax asaka war ak yi tax mu wér.
Ginnaaw bi nag moom asaka moomu ci yim aju juróom-benn mbir la, maam ci yi muy génn. Ba ca jiitu mooy asakay juru kër, xarak, bëy ak nag ak giléem yépp asaka da ci génn. Ñaareel ba mooy kee, bu ñu ko waxee mooy or ak xaalis, yooyu dañ ci génn asaka. Ba ca topp mooy am commerce, am yaxantu, am njaay, marchandise, asaka da cay génn. Nekk noonu am na lu ñuy wax al mu'sharaat, mooy fukkeel yi ñuy jël ci ñenn ñi, lu ci mel ne yéefar yi nga xam ne dañ doon jaay ci julli dëkkub jullit ñi, la ñuy jël ci seen alal ca jamono ju njëkk yooyu, loolu da ciy dugg. Waaye it asakay mbelle mooy ñiy gas or yu ni mel, ñooña daa am lu ca war. Waaye ba ca mujj mooy asakay muurum koor ba tey. Kon asaka ci juróom-ñaari la aju. Buñ ñëwee ci suñ asaka ji nag, am nañu ñoo xam ne ñoom la lislaam wax ne nañ leen ko jox. Ñooñu di ay xeet woo xam ne suñ boroom moo leen tënk ci alxuraan ne ñii kat lañ war a jox asaka. Ndax dafa wax ne innama sadaqaatu lil fuqaraa, maam innama fu ko arab waxee rek daa bëgg a jël mbir mi gaw ko ci mbir ci li ci topp. Maam innama sadaqaatu lil fuqaraa, asaka dëgg-dëgg sadaqa dañ koy firi, dañ koy tudd jëfandikoo ci asaka. Waaye asaka jooju ki ñu ko war a jox mooy fuqaraa wal masaakin wal aamiliina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal ghaarimiina wa fi sabilillahi wa ibni sabil. Mu juróom ñett ñoo xam ne Yàlla suñu borom moo ne ñii lañu war a jox asaka. Juróom ñett ñooñu ka ci jiitu mooy faqiir, mooy ku ñàkk. Faqiir dañ naan mooy koo xam ne yorul dara, mooy koo xam ne yorul dara. Léeg sax ñu ne mooy koo xam ne yorul dundub atam, mooy koo xam ne lim am munta faj ay soxlaam. Bu dee miskin nag mooy ku yorul dara. Faqiir mooy koo xam ne lim yor mutul dundub atam wala munta faj soxlaam. Bu dee miskin nag mooy ku yorul dara. Kon ñaara ngoog, faqiir ak miskin. Ba ca topp ñetteel ba mooy al aamiliina alayha, mooy ñi nga xam ne ñooy liggéey ci asaka ji di ko dajale. Ci misaal, ñi nga xam ne dañoo yor alal ju bari di génn asaka, léeg-léeg mbir mi dana egg foo xam ne dañuy aajawoo ay nit yor ko di ko organiser, di ko saytu ba ku ca war a jot jot ca, fu asaka war a dem ñu yóbbu ko fa, ñooñu di ko saytu des leen ci jox. Ba ci topp mooy al muallafati xulubuhum. Ci jamono ju njëkk ja ci lislaam dañ daan jël ci alale jullit ñi asaka di ko jox ki nga xam ne duggagut ci diine ji ngir yaakaar ne dana dugg ci diine ji, wala nga ñu di ko jox ki dugg ci diine ji ngir dëgëral ko. Benn bu ci nekk danañ ci taxaw gën cee yaatal. Niki noonu ar-riqaab mooy ay jaam, jënd ay jaam goreel leen. Koo xam ne ab sangam dana ko duma la goreel lu dul ne danga maa jox nangam. Jullit ñi jël loola jox ko, mu jox ko ab sangam ngir suñ ko ko joxee bu goree dana ñëw ci jullit ñi, su boobaa kilifteefam ci jullit ñi lay dellu, su boobaa mën naa amal njariñ diine ji. Kooku mel noonu des na ko jox asaka. Ni ko noonu alxaarimiin, ñi amee ay bor, ñi nga xam ne ñoo amee ay bor ci lu munta ñàkk te amul luñ ko fayee te bor ya di ci lu dagan, ñooñu waris na leen jox asaka. Leen loolu dañ ci egsi. Ba topp mooy fii sabilillahi, ci yoonu Yàlla, muy lu yaatu. Donte borom xam-xam yi mën naa ne mazahibul arbaa yi sax dañoo dëppoo ci daanaka génnuñ ñoom ñëpp, wuute wuñ ci ne donte ñu néew a néew la, maanaam daal ci gàttal borom xam-xam yu jiitu ya ñi ci ëpp dañoo waxoon ne fi sabilillahi génnut jihaad, maanaam daal ñi nekk ca toolu xare ba mooy fi sabilillahi lañ ci jublu. Ndax jamono jooju mën na naa dégg ne fi sabilillahi loolu moo fi amoon, xare moo fi amoon. Nga xam ne ñi gis ñi am beneen gis-gis bu ne fi sabilillahi du ñuy xare kepp, waaye ñeneen dañ ci dugg, bu ñu leen doon xool ñu néew lañ ca borom xam-xam yu njëkk ya. Waaye ci jamono jii nag borom xam-xam yu mujj yi moom seenu dégg-dégg ci fi sabilillahi yaatu na trop. Am na sax nuñ ci yaatalee ba donga bi nekk di jàng xam-xam war na ko jox asaka, ni ki noonu yu bëree bëree bëri dañ ci egsi. Waaye ba ci mujj mooy ibnu sabil, mooy doxandéem ku nekk ci ab tukki te fa mu nekk yoru fa alal, donte am na alal fa mu dëkk sax, waaye fa mu nekk doxandéem la fa yoru fa alal te amul ku ko lebal, kooku des ko war a jox asaka. Juróom-ñett ñi ñoom la suñu borom wax ne kenn du asaka ji du leen génn.
Waaye am na ñeneen ñu mën a jox asaka ñoo xam ne ci biir juróom-ñett ñi lañ leen di génnee, waaye duñ génne juróom-ñett ñi. Ka ci jiitu mooy faqiir, moom mënees na ko jox asaka. Buñ egsee ci xëy na mujjantal gi mën nañu gën a yaatal ci faqiir ak yi ci aju ak yi waral faqr ak ñaari faqir yi am, ndax xam nga faqr ñaari xeeti faqir ñu am. Ñaari xeeti faqir yi am mënees na koo séddale ba ñett sax. Koo xam ne dafa ñàkk ñàkkin woo xam ne ci coobare boppam la, mooy ku nangut a liggéey. Koo xam ne mën naa liggéey te nangut a liggéey. Am koo xam ne dafa ñàkk ñàkk goo xam ne du ci coobare boppam, daa munut a liggéey, masante dafa lompoñ ay cëram, dafa ko ku mel ku wala ku suñu borom muur ay gëtam, wala koo xam ne ay loxoom dafa am nu mel, dafa sem ko ay cëram woo wala yu mel nga xam ne mënut a liggéey, kooku ñàkk gim ñàkk du coobareem. Waaye ñetteel bi ci fuqaraa yi mooy koo xam ne mën naa ne faqiir la boo xam ne melokaanam dafa suturawu ba ku ko gisul mënoo ko xam. Te loolu mooy ñu bari mën naa ne Sénégal gépp boo ko xaajoon ci lañ bokk. Mooy ki nga xam ne mi ngi xëy ak a gont di liggéey, di xëy ak a gont di liggéey, waaye la muy am daanaka bu ci dundalee njabootam mu jeex. Ku mel noonu warees na koo jox asaka. Ku mel noonu nga xam ne moom daanaka la muy yor bala caa jot dana ko leb, dana leb dawal ko, nga xam ne daanaka bu ko jotee da koy fay bor. Faqr moomu fuqaraa yooyu it nga xam ne ñooy way ñàkk yooyu das leen war a jox asaka. Ni ko noonu miskin noonu, al aamilina alayha des ko war a jox ci asaka ja. Al aamilina alayha bu dee fuqaraa ak miskin ñoom dañ ci sart ñu ñàkk yor dara ci melokaan woowu moo tax ñu di leen jox asaka. Waaye bu dee al aamilina alayha sartuñ ci mu doon faqir. Kii liggéey ci asaka mën naa yor alali boppam, mën naa yor liggéey boppam sax, waaye moom comme mi ngi liggéey ci asaka ji rek des ko war a jox ci asaka jooju ab cër. Donte fuqahaa yi ñu ngi naan cër boobu des ko war a tënk ci kem la muy liggéey. Du koo xam dañ koy jox ab salaire boo xam ne moom lay liggéey, bu liggéey lépp day bu weer dee dañ koy fay nanga, waaye dañ koy jox ujratul misli aw ujratul amal. Ujratul misli mooy la ñu fay ay moromam yay liggéey la muy liggéey ñu jox ko ko, wala ñu xool la toll ne la muy liggéey ñu jox ko ko. Al mu'allafati xulubuhum ñu bëri dañoo xam ne cër boobu amutut, ndax jamono ja lislaam amee ñu muy ragal wala yu ni mel, daa am ñu daan jox alal ngir bëgg ñu ñëw ci diine ji wala yu ni mel, wala ñu xam ne sax dañ leen di moytu. Waaye ci jamono Umar ibn al-Khattab dana kenn dootul joxati kenn asaka. Ndax lislaam yi egg na foo xam ne neexalutut kenn. Waaye nag cër boobu fi jamono toll mënees na ko ubbiwaat bu ñu demee ba gis lu jar ñu ubbiwaat ko. Ar-riqaab ni ki noonu ñi nga xam ne ay jaam lañ, jaam nag bu ñu ko waxee mooy jaamu sharia lañ wax, mooy jaam boo xam ne dañ naan day am lu aju ci moom, atte bu aju ci moom boo xam ne day tax ñu mën koo jaay ko jënd. Jaam bu mel noonu mën na si na koo jotu ci alali asaka, donte jamono ji xëy na yu mel noonu amatut, waaye am na yu taxaw taxawaay yu mel noonu ñu ci mën a dugal, mooy ay prisonniers yoo xam ne ki nga xam ne dañ ko tëj ci kaso ngir alal ju mu war a fay te amul lu mu ko fayee, te alal ju nekkut alal joo xam ne lu xaraam moo tax mu gàllu ci loosa, maanaam du lum sàcc wala dara. Koo xam ne tey misaal dafa def njuumte yàq alal jàmbur wala yu mel, wala koo xam ne da doon liggéey perte, wala koo xam ne daa am bor amul lu mu fay ñu tëj ko. Ku mel noonu wax nañ ne bu fekkee koo xam ne alal moo ko fa téye, mënees na koo joxe ci alal, jox ko alalam mu génn, nga xam ne dugg ci fi riqaab. Alxaarimiina ba tey ñi am ay bor ba tey lu yaatu la, mënees na ci dugal commerçant yi nga xam ne dañ leen di lebal ba daanaka dañuy dem ba mujj gi perte ba dootuñ mën a fay, nga xam ne suñu leen joxul asaka seenu liggéey mën a yàqu. Ñooñu mënees na leen joxaat asaka ngir ñu defar seenub liggéey. Fi sabilillahi waxoon naa ne fuqaha yi dañ cee wuute ca lu njëkk ak jamonoy tey. Waxoon naa ne la lu njëkk la moom la ëpp ci borom xam-xam dañoo waxoon ne jihaad rek lañ ci jublu, ñu néew ñoo amoon gis-gis bu wuuteeg boobu. Waaye jamono ji tey li ëpp dañoo wax ne mën naa gën a yaatu. Fi sabilillahi mooy ci yoonu Yàlla. Man naa wax ne jamono jooje xëy na Bunt yi ñu mënoon a def fi sabilillahi, jihaad doo nga amoon, moo taxoon ñu gaawoon ko ca loola. Ay tabaxi jàkka ci alal, ndax jàkka yi ñu doon tabax, jullit ñoo ko doon tabax, ci seen doole bopp lañ ko doon tabaxee. Dañuy dem ca doje jël ay doj, dem ca tàndarma dagg, ñëw ràbb, tabax jàkk, taxawal jàkk. Kon amutoon financement kuy ñëw ne xaaral ma joxe alal fay ay maçon ñu tabax ko. Déet, loolu amutoon. Loolu jamono ji la am. Comme jamono ji nag dem nañ ba am projet yi toll noonu, te loolu lépp ci yoonu Yàlla la, mën nañoo génn ci alal ji def ko ci. Kon alal mënees na cee def jàkka ci déggin wi, donte fuqaha yi mazaahibul arba'a dañoo wax ne kenn du ci def ci jàkka, waaye ci dégginu borom xam-xam yu bees yi gis nañ ne wares na ko cee def. Niki noonu ay école. Waaye fii sabilillahi ba tey, kii sàkku xam-xam nekk ca biti, masalan tey man mën naa ci joxe misaal, mën ngaa dem fu mel ne gànnaar, nga gis ñoo xam ne dañ faa nekk di sàkku xam-xam rek. Da nga ciy gis ñoo xam ne dañuy nekk ci situation yoo xam ne kenn du leen yor. Am na ci élèves yi sàkkati xam-xam yoo xam ne man gis naa ci, dund naa ci ñu bari ñoo xam ne dañuy dem bari nekk fa ab diir, ñëwaat Nouakchott di mineebaru, di mineebaru, di mineebaru, di dem. Boo xëyee dem ci maçon yi ñu jël la nga liggéey fa ba ngoon, dajale ko ba amaat, demaat baadiye. Gis ñoo xam ne dañuy jàng ban diir bi nga xam ne naare duñ jàng, ñu dem ci baadiye di bay ak a fóot ba am fa ab dund, delloo ci baadiye. Ñu mel noonu te ñoom la ñuy sàkku fardu kifaaya la, maanaam jullit ñëpp la war, waaye ñoom dañ caa taxaw mu wàcc ñi ci des. Kon ñu mel noonu dañ leen war a jox asaka. Waaye kuy sàkku fardu ayn moom kenn waxu ko, waaye kuy sàkku fardu kifaaya, ku mel noonu des ko war a jox asaka ci ay charte. Charte yooyee Cheikh Muhammad Ali wala Adud rahimahullah tënkoon na ko ci ay bayt, wax ne: min waajibil islaami jamcu maali tuqdaa bihi xuququ baytil maali in lam yakun ka xaamili ulumi fardi kifayatin min almawsuumi bi xusni lidraaki maa sarira wa tiibi fi sajiyatin wa siira wa man xalaa min haasihi al awsaafi muniaha li faqdi littisaafi bal huwa min taklifi ma lam yutaxi wa abathun fi ficlihi walmantiqi wa kullu zeyni xajaruhu xajra fa kayfa yaxusu alayhi al ajra zakarahu almawaaxu fi lidaaci fanzur tajidhu yowma yadcu daaci. Ni ki noonu am na keneen ko waxaat ne: li taalibin qad ittabaahu alilmu walaw ganiyan fi zakati sahmu zakarahu alxibru alhumaamu saawi waljualiyu anhu zaaka raawi. Boroom xam-xam bi nga xam ne wala dong bi nga xam ne dafa futtiku di sàkku xam-xam, te li muy sàkku di fardu kifaaya nga xam ne jullit ñëpp la war, moom mu futtiku di ko sàkku ba noppi nekk ku jàmbaare lool, nekk ku am ay melokaan yu rafet, nekk kuñ yaakaar, ku mel noonu des ko war a taxawu di ko jox asaka muy jàng. Loolu borom xam wax nañ ko. Ba boo xoolee sax yenn réew yi fi ñu toll, bourse yi ñuy jox yenn élèves yi lañ koy jox mooy élèves yi gën a jàmbaare. Am na ci réew yoo xam ne élèves yi gën a jàmbaare dañ leen may bourse, yóbbu leen ci réew yi nga xam ne fa la njàng ma gën a baax ñu jàng. Donte ñu bëri ñoo koy def, mën nañoo bañ a doon ay jullit, waaye gis-gis bi ñoom am nañ ko. Lislaam it gis-gis boobu war maanaam borom xam-xam wax nañ ne lu mën a nekk la ci, lu war a mën a nekk la ci asaka. Niki noonu tabax ay jànguwaay fi sabilillahi ba tey des ko war a def ci asaka. Jànguwaay yoo xam ne ay daara lay doon, ay école yu ni mel, yooyu yëpp ci yoonu Yàlla la, ndax day dig day doole lislaam, jihaad la. Ndax li wane ne jihaad fi sabilillahi mënees na koo dégg dégginu yaatu woo xam ne du tënku ci jihaad képp, mooy ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñëwoon ne ko sama gileem gi def naa ko fi sabilillahi, fi sabilillahi la wax. Jëmm jamono mu ñëwaat ne ko sama soxna si de daa bëgg a war gileem gi dem aji Màkk. Yonent bi ne ko jox ko ko mu war ko, fa innal xajja fi sabilillah, aj ci yoonu Yàlla la bokk. Kon ñi amoon dégg-dégg ne fi sabilillahi jihaad dong la, kon xadis boobu da leen di radd wala day wane ne fi sabilillahi gën naa yaatu. Ni ko noonu yonent saa wax ne jaahidul kuffaara bi amwaalikum wa alsinatikum, dee leen jihaad ci seen làmmiñ ak ci seen alal. Ci seen làmmiñ mooy leeral li mat a leeral subahaat yi, mooy lënt-lënt yi nga xam ne noonu lislaam yi jamono ju ne ñu ngi koy jeqi, nga taxaw ngir défendre l'islam ci loolu. Ko képp xam ne taxawaay boobu amee nga ko, des la war a jox asaka, ndax jihaad bil ilmi am na. La moo taxoon Sëriñ Tuubaa naan inni ujahidu bil ulumi, man damay jihaad ci xam-xam. Kon jihaad ci xam-xam am na. Koo xam ne nag dafa fare foofu lislaam, lislaam daa am fu mu ko war a fare, ndax daa am lu am solo lu mat a ba xel ci asaka. Mooy dañuy wax ne asaka ki ñu koy jox, li tax ñu koy jox mooy benn ci ñaar yi moo tax. Benn mooy moom dañ koo soxlaal wala moom mu soxlaal ñu, loolu moo tax ñu di ko jox asaka.
Faqiir bi dafa soxlaal jullit ñi, moo tax ñu di ko jox asaka. Dafa amut aajo woo jëm ci jullit ñi, jullit ñi war koo jox asaka. Wala sax ñun kooku soxlaaluñ ko, waaye ñun jullit ñi ñoo ko soxlaal, lu mel ne al-aamiliina alayha, dafa am liggéey bu mu ñuy defal ci asaka ji, ñu war koo jox asaka. Ku mel nii dañ ko war a jox asaka. Ku mel nii nag daje na ci sàkkatu xam-xam, ndax ki sàkku xam-xam faqiir la, yurut dara, kon aajowoo na ci jullit ñi dimbale ko. Waaye moom it jullit ñi aajowoo nañ ko ndax fam leen di fare ci wàllu xam-xam. Comme ñaari melokaan yëpp daje na, ndax benn dong bu ci dajee waras na ko mën a jox asaka, te ñaari melokaan yi daje na ci sàkku xam-xam, kon waras na ko mën a jox asaka. Ibnu sabil mooy doomi yoon, dañ koy wax ci doomi yoon, maanaam koo xam ne daa nekk ci ciw yoon, waxoon naa ko léegi, leeral naa ko. Ibnu sabil moomu mënees na ko jox asaka, mooy ku nekk ci foo xam ne doxandéem la fa, donte fa mu jógee am na fa alal. Ci misaal, da ngaa jóge Sénégal tukki dem foo xam ne sa alal nekk fa, waaye fa nga jóge am nga fa alal, yow foofu waras na la faa jox asaka. Waaye ibnu sabil moom mënees na ci déggee it jamono ji ñi tukki nekk ci bitim réew, ñu di leen wax ay immigration wala ay clandestin ñu mel noonu, nga xam ne dañoo dem ci réew yi jàmbur yi, dugg fa dugginu jaaduwut, amuñ ay kayit yu leen fa mën a yu tax ñu mën faa nekk, te amutul lu ñibbee seenum réew, ñu mel noonu waras na leen mën a jox asaka ñu ñibbi, ndax dañuy duggaat ci ibnu sabil. Kon juróom-ñetti ñi mooy ñi ñu war a jox asaka ak niñ ko war a déggee. Léegi nag ku ñuy jox asaka lan lañ la war a jox? Loolu it borom xam-xam yi wuute nañ ci. Imam Xasaali ci Ihya Ulumuddin andi na ci ñetti mësëb. Ñenn ñi dañ ne dañ koy jox kifaayatal umri, maanaam lu ko mën a lu tax mu doy lu di giirug dundam, maanaam loo xam ne bu ñu ko joxee giirug dundam dootul joxe asaka, maanaam dootul soxla asaka. Am ñu ne des ko war a jox ba mu oomal. Lii tax mu oomal mooy nisaab. Wax nañ ne nisaab mooy loo xam ne bu ñu ko joxee mën nañoo jàpp ne oomal na, ndax nisaab mooy li nga xam ne bu ko nit ki amee suñu borom jàpp ko ko oomal ba tax mu war a joxe asaka. Ñenn ñi ne dañ ko war a jox dundub at, dañ ko war a jox dundub at, te loolu mooy mësëb Malik. Dañ ko war a jox dundub at. Li tax ñu ne dañ ko war a jox dundub at mooy asaka an mu ne day baamu. Bu ñu ko joxee dundu atum ren mi, déwén ñu joxaat ko asaka, kon day mel ne jox nañ ko giirug dundam. Waaye loolu lépp mënees na koo déggee buñ boolee wax yi ne ki nga xam ne des koy jox asaka giirug dundam mooy koo xam ne borom xam-xam wax nañ ne nit ki bu fekkee dafa mën métier, kooku dañ koy jox matériel yu mu liggéeyee. Masalan tey nit ki ab tailleur la, ñu jëndal ko ay machine. Nit ki ab maçon la, ñu jëndal ko ay bagages yi maçon. Nit ki ab baykat la, ñu jox ko suuf su muy bayee. Kooku buñ ko joxee, jox nañ ko giirug dundam, lu ko mën a doy giirug dundam, ndax jox nañ ko loo xam ne dootul soxla giirug dundam. Bu dee koo xam ne dafa lompoñ, mënut a liggéey, mënut a def dara, kooku buñ ko dee jox an mu jot lu ko mën a dundal ba an mi jeex, kooku mënees naa wax ne jox nañ ko giirug dundam, ndax an mu jot asaka dañ koy joxe, an mu jot dañ koy jox. Kon kooku mënees naa wax ne jox nañ ko giirug dundam. Am na sax ñu egg ci tënk ba ne kooku des ko war a jox dundu bis ak guddi, maanaam dundu ab bis ak guddi. Xam nga loolu it boo ko joxee loolu taxul, ndax Yonent bi saasam nee na, wala Seydina Omar daana wax ne fa iza a'taytum fa aghnu, bu ngeen joxetee nit ki na ngeen ko jox ba mu oomal. Jox nit ki ba mu oomal nag mooy jox ko kifaayatal umri, mooy jox ko loo xam ne boo ko joxee dana ko doy walif muy soxlawaat asaka. Te mooy ku mën métier ñu jàppale la, jox la loo xam ne dana doy sëkk walif ngay soxlawaat. Ki nga xam ne amul métier it ñu fexe ba at mu jot ñu jox ko lu mën a jàpp ba déwén. Waaye nag nañ bàyyi xel ci fuqaraa yi, daa am ñetti xeeti faqru yu am yoo xam ne am na ci koo xam ne kenn du ko jox asaka. Mooy ki nga xam ne dafa def lu ñuy wax faqrun ixtiyaar yi, mooy ñàkk goo xam ne ci coobare boppam mën naa liggéey, liggéeyut. Koo xam ne daal li ko gënal mooy nañ ko gàddu, kooku lislaam digalut ñu jox ko asaka. Ku mën a liggéey te liggéeyut, lislaam digalut ñu jox ko asaka. Yonent bi saa am na ku ñëwoon ci moom ne ko dama bëgg nga jox ma asaka. Yonent bi saasam xool ko ne ko sa kër lan moo fa nekk? Mu ne ko ak laltu goo xam ne dañuy lal leen leen li ñu di ko sàngoo ak këll bu mooy naane soow. Mu ne ko andil ma ñaar yëpp. Mu andil ko ko. Yonent bi saasam ne ko daal di koy jël ci saxaaba yi ne leen kan moo ko mën a jënd ci yéen? Am ku ne ñaar yëpp mën naa leen a boole jënd leen ab dërëm, dërëm ca jamono jooju, dërëm ca jamono jooju. Yonent bi ne kan moo mën a dolli, kan moo mën a fay lu ëpp li? Am ku ne mën naa koo jëndee ñaari dërëm. Yonent bi ne ko andi ñaari dërëm yi. Jël ñaari dërëm yi jox ko waa ji, jox ko ki waa ji.
Jël loola jox ko ki ko jënd, na ko benn dërëm bi jox ko sa waa kër ñu dunde ko, beneen dërëm bi daan na ko demal jëndal ma ci ab jumtukaay, man na naa xepp wala jees wala yu ni mel. Moom yonent bi sallam daal di jël ab bant defar ko, takk ci, takk ko ba mu dëgër, jox ko, na ko 15 fan bu ma la gisaat na nga dem taxani di jaay, te 15 fan bu ma la gisaat. Waaye dem di taxan di jaay, di dem di taxan di jaay, dem di taxan di jaay, ba 15 fan jot mu ñëw ci yonent bi sax àndaale 10 dërëm. Yonent bi sallam ne ko lii moo gën ngay wër di laaj ñu lay jox yomal xiyaam, boo ñëwee sa laaj yooyu doon ay tomb tomb ci sa kanam gi. Nga gis na kon asaka du caaga ne ku ñàkk rek dañ la ko war a jox. Ki nga xam ne dara dalu ko, pëtut lagguwut, maanaam comme xisa bi am na xisa buñ ci nekk ci ablaat yu mel noonu, ku mel noonu asaka kenn du ko jox asaka. Ki ñu jox asaka kay mooy ki nga xam ne ak ñàkkam tegut ci coobareem, ndax ak ñàkkam li ko waral mooy ñàkk liggéey wala yu ni mel. Ndax ñàkk liggéey ba tey dañ ko day xaajal ko ñaari xaaj: ñàkk liggéey goo xam ne coobare nit ki la, ak ñàkk liggéey goo xam ne dafa génn coobare nit ki. Ñàkk liggéey gi nga xam ne coobare nit ki la, nga xam ne nit ki moo bàyyi liggéey carrément, kooku l'islam digalul ñu jox ko asaka. Lu mel noonu dañ ci faral di tudd mutasawifoon yi nga xam ne dañoo bàyyee ndiku rek nekk ca jàkka ja di jaamu Yàlla rek, nga xam ne ñoom ñooñu la ñuy def donte lu baax la, waaye kenn du leen jox asaka, ndax loolu njariñ la, njariñ la day njariñ loo xam ne dafa tënku ci ñoom. Njariñ la day njariñ lu tënku ci ñoom, dañuy jaamu Yàlla, la ñuy def lu baax la, waaye njariñ la ñoom rek la engagé. Bokkut ak ki nga xam day sàkku xam-xam, nga xam ne li muy def lu baax la ba noppi njariñ la julli ñëpp la mën a jariñ, ndax ñëpp la mën a jariñ ci xam-xam. Moo tax sax Almunawi bokk ci kenn ci axtaab xutbi tasawuf di ponkal lool, bi mu firi xadis bi yontu saasam naan ki gën ci julli ñi mooy julli bu am métier, daa wax ne xadis bii de ŋàññi yontu saasam ŋàññi na ci mutasawifoon yi nga xam ne liggéeyun ja, maanaam des leen roy ci ab liggéey, kenn mun leen a jariñoo ci diine, ñoom daal dañoo dem rek fekk am xunt wala jàkka wala ñu nekk fay jaam Yàlla rek. Jullit bi gën mooy jullit bi nga xam ne daa boole li muy def ak liggéey. Am na ci mutasawifoon ku ba koo xam ne sax dafa mubaalaxa ba egg ci ne asuufiyu man laysa lahu xirfa kal buumati taskunu fi lxaraabi laa nafxa fihi li ahad. Mooy ab suufi yu dëgg daal mooy koo xam ne ku amul métier, nga xam ne day mel ne am looy moo xam ne daa dem foo xam ne kenn dëkkatu fa, mu dem dëkk fa, nga xam ne amulul njëriñ kenn. Nee suuf yu dëgg-dëgg mooy kooku. Waaye lu mel noonu nit ki lu mu dëddu dëddu àdduna ak dëddu wurta egg foofu, ndax zuhdu buñ koy wax dañ naan la huwa nafdu yadul xal bi anil maali wa yadul jaarixati biha shaaxila, mooy sa loxob xol nga teggi ko ci alal ji te fekk ne sa loxob cër mi ngi ko téye. Maanaam sa xol mooy li ngay dëddu fekk nga am nga ko ba noppi, waaye loo amul mënoo cee dëddu. Maanaam dafa bokk ci sartu yi dëddu la ngay dëddu nga am ko ba noppi, waaye dëddu àdduna man damaa dëddu àdduna te amoo àdduna, loolu dëddu. Moo tax yu mel noonu kon jullit bi nga xam ne dafa bàyyi na ko liggéeyu defu dara, kenn ko jox asaka, ko kenn ko jox asaka. Xam naa mel na ne waxtu li ci des bëreetut, waaye li ñuy tënkee mooy asaka jooju nisaab nan lañ koy xamee, rawatina ci yi nga xam ne ku bëgg a génne asaka jamono jii mën nga cee génne, te moom la ci lu ëpp la nit ñi génne asaka, mooy xaalis wala am mbay. Asakay xaalis nan la ñuy xamee ne man li ma am mat na asaka? Dañ naan la asaka nisaab ji ca jamono ju njëkk ja dañ la daan wax mooy 20 diinaar, maanaam lu tolloo 20 dinaar ci or wala lu tolloo 20 dërëm ci xaalis. Waaye nag bu ñu koy wax ca dinaar yu njëkk yi dañuy wax ak 20 dërëm yu njëkk yi. Waaye loolu comme que xaalis day soppiku jamono ju ne, dañ koo tënk ci or mi nga xam ne moom jamono ju nekk day doon dafi nekk te day sax ci benn melokaan. Ñu ne léegi 20 dinaar ca jamono jooja wala 20 dërëm ca jamono jooja wala 200 dërëm ca jamono jooja mooy doon loo xam ne mën naa jënd 85 grammes or. Lu mën a jënd 85 grammes or, loolu boo ko amee xamal ne li nga am mat na nisaab. Nan ngay xamee ne li nga am mën naa jënd 85 grammes or ak nan nga xamee gramme or? Mooy boo demee ci tëgg yi nga xam ne ñooy liggéey ci or, boo ne leen gramme or fun la toll, kii ne la nangam, kee ne la nangam, kee ne la nangam, nga am ci wax yu wuute, da ngay xool bi gën a digg doomu. Ci misaal dañ naan la 30 000, 33 000, 35 000, nga daan kon 33 000, 33 000 nga fois ko 85 mën na laa jox lam lay jox, loolu mooy sa nisaab.
Waaye loolu jamono ju nekk day soppiku, ndax fi ñu toll ni tembe 85 grammes or mi ngi tolloog 2 720 000, 2 720 000 fi ñu toll. Fi ñu toll boo demaatee ci kanam mën na ko ëpp, mën na ko yées, ndax 30 grammes bi jamono ji mi ngi toll ba ay 32 000 jàpp 35 000. Léegi nag boo xamee 85 grammes or lu muy jar, bu ñu la ko waxee te or bi digg doomu bi lañ wax mooy 25, 21 grammes bi, ndax daa am 18, am 21, am 24. Bi digg doomu boo ko gëstoo ba xam li muy jar, bu ñu la waxee benn bi li muy jar nga fois ko 85. Masal tey bu ñu laa benn 35 000 lay jar, nga ne 35 ba muy 85 mën na laa jox 2 720 000. Nga ne kon 2 720 000 jamono ji ku ko am, bu fekkee bi nga ko yoree mën na at, war nga cee génne asaka. Lan nga ciy génne? Mooy loolu boo ko amee fukki, da nga koy xaaj fukki xaaj. Soo ko xaajee fukki xaaj, benn xaaj bi nga xaajaat ko ci, nga xaajaat ko ñeenti xaaj, benn xaaj bi mooy asaka. Ci misaal da ngaa yoroon am million, ci misaal million, am million nga xaaj ko fukki xaaj, da lay jox 100 000. 100 000 yooyu nga jëlaat ko xaaj ko ñeenti xaaj, mu jox la 25 000. Nga xam ne kon tey ci misaal am million da nga naan 25 000 laa ci génne asaka. Nga tey bu fekkoon million ci ngay génne asaka, donte million matut nisaab fi ñu toll, waaye pour mu leer ci yow, million bi nga jël xaaj ko fukki xaaj, nga ne million xaaj naa ko fukki xaaj mu jox la ay 100 000, nga ne 100 000 xaaj naa ko ñeenti xaaj mu jox la 25 000, nga ne kon 25 000 laa génne asaka. Bu dee xaalis noonu lañu koy génnelee asaka. Ni ko noonu bu dee or laa bëgg a wax ci nisaab bi, or noonu lañ ci mën a sukkandikoo ba génn ci xaalis, ndax or moom jëmmi or doo ko jot ci génne asaka, ndax nit ñi yoratuñ or, waaye nit ñi li ñu yor mooy xaalis lañuy jëfandikoo. Xaalis boobu nag doo ci mën a génne asaka, xaalis xobi xaalis yi doo ci génne asaka, waaye or ci nga koy méngale ba mën cee génne asaka. Or jooju nag moom la ñu ëpp di jëfandikoo ci xaalis, ndax dañ naan la xaalis 595 grammes, waaye xaalis boo ko jëfandikoo moo gën a tuuti. Fi ñu toll xaalis la cay mat nisaab bu demee ci or du ko mat. Fi ñu toll xaalis mën naa dem ba ay 500 000, 600 000, te xam nga loolu day mujj am ngaañ ci kii génne asaka. Kon ci xaalis noonu bu dee am mbay, asakay mbay, mbay dañ koy séddale ñaari xaaj. Bu dee mbay moo xam ne yow yaa sonn ci roose geeg yu ni mel, bokkut ak mbay moo xam ne da ngaa ji rek suñu borom ji, suñu borom ñoral. Bu dee mbay moo xam ne yow yaa sonn ci roose ko ba mu ñor, mbay mooma nu mu toll da nga koy natt. Su matee juróom benn bërigo, su matee juróom benn bërigo, xam sat aw suq, juróom benn bërigo su ko matee nga xaaj ko fukki xaaj. Boo ko xaajee fukki xaaj, soo ko xaajee fukki xaaj génne benn xaaj ba, loolu mooy asakay mbay. Bu fekkee nag yow yaa ko doon rooseel sa bopp fukki xaaj, xaaj boobu nga jël ko xaajaat ko ci digg bi. Am mbay nag moom amut at wala dara, moom saa soo ñoralee rek da ngay, donte ci biir at mi da nga cee ñoral lu mat fukki yoon, saa soo ñoralee lu mat juróom-benni bërigo asaka war na ci. Bokkut ak alal ji nga xam ne da nga cee génne asaka at ba at, at ba at lay doon. Waaye mbay mooy na nga bàyyi xel ne saa soo si xasee ba génne asaka jeex na, même boo ko dencoon ay ati atit doo ci génne asaka. Waaw, ni ko noonu it ay xar ak yu ni mel, xar boo amee lu man 40 xar asaka commencé cee war. Ni ko noonu ay gileem, juróomi gileem asaka commencé cee war. Ni ko noonu ay nag, 30 nag asaka commencé cee war ba mu jëm kaw. Bu dee asakay pàkk suuf, te ci la ñuy jeexale, suuf dañ séddlu ko ñetti xaaj. Daa am suuf soo xam ne da nga koy jënd ngir dëkk ci, nga xam ne ab pàkk la boo jënd teg ko fële ngir dëkk ci, loolu doo ci génne asaka. Lu mu fa yàgg-yàgg doo ci génne asaka. Boo demee bi si yàgg sa xalaat soppiku nga jaay ko, xaalis boobu doo ci génne asaka ndax yéene woo ko woon. Bu dee suuf soo xam ne da nga ne naa ko jënd fii ay at ci kanam, su ma ko jaayee asaka ji dana yokku, maanaam prix bi dana yokku. Suuf soosu saa soo ko jaayee da nga koy génneel menn at, donte ay 10 at, 20 at la fa tëdd, soo ko jaayee benn at nga koy génneel. Bu dee suuf soo xam ne da nga ko jël tabax ci kawam, suuf sa doo ci génne asaka, waaye la nga tabax ca kawam bu dee génne xaalis lu mel ne ay magasin wala ay centre commercial wala dara, centre commercial yooyu ñu ca ngay génne asaka. Bu dee kii commerce nga xam ne léeg-léeg mu yor marchandise, léeg-léeg mu yor alal, kooku ni muy génne mooy bu at mi dee, bu at mi bu matee at, day xool bu fekkee alal rek la yor mu xayma ko comme ni ñu waxee woon nii, génne. Bu fekkee marchandise la it mu xool marchandise mi ñaata la ci alal, mu këlkin ko, këlkin bor yi nga xam ne ci yaakaar ne danañ ko fay, boole lépp génne ko asaka. Bu fekkee dafa yor marchandise yor xaalis ba tey mu boole ko ak bor yi mu yaakaar yépp, këlkin ko, génn ci asaka. Kon nii la ñuy génne asaka ci alal ak ci mbay ak ci juru kër ak ya ci aju.
Asaka jooju nag nekk loo xam ne buñ ko génnee ca na nañ ko war a génnee, dana fi jëlee ñàkk gi nga xam ne moo fi nekk. Ndax Yonent bi saa salaam li ma waxoon mooy dañ koy jëlee ci way am ñi ci yéen, jox ko way ñàkk ñi. Te la tax ñu di ko joxe mooy nit ki oomal ginnaaw bi mu doonee aji ñàkk. Xam naa ñi ngi jéggalu ci guddal gi, mel na ne waxtu yi jeex na te liñ waajaloon lépp sax jotuñ ko waxtaane, ndax waroon nañu waxtaane lu aju ci asakaak nan lañ ko mën a jëfandikoo ba mu jële fi ñàkk. Muy daanaka ndax mooy xaaju thème bi, ndax thème bi ñaari xaaj la: az-zakat rukniyatuha, fi ñu toll ci rukniyatuha rek lañ nekk. Waaye xëy na jumbut buñ demee ba amaat yeneen waxtu yu gën a yaatu ak yeneen jataay, insha Allah dañ ci gën a yaatal. Di jéggalu baax kàddu yeeg rëcc rëcc yi ak di tuubal baax kilifa yi. In uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Ibrahima ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne andi nga ko, te muy lépp loo xam ne moo jëm ci asaka, ndax jàpp naa ne ku déglu njëlbeenu waxtaan wi ba fii nga daanale, yaakaar naa ne lu ci ëpp solo ci kiy génne asaka, yaakaar naa ne mën na koo jëriñoo. Kon yaakaar naa ne li ci des mooy waxtu wi moo ñu xaw a galfan tuuti, waaye bëggoon nañu mu dema dema dem ba jeex, ndax am na ay laaj yoo xam ne ci lii mu doon waxtaan ci la aju. Su ko defee xam naa ni ñuy def mooy mbokk yi nga xam ne teew nañu fi te teewal fi baytu zakat jógee ba Touba, sànq ñu tuddoon seeni tur, muy sëñ ñoom sëñ Cheikh Mamour Mbacke, sëñ Modou Bousso Dieng, docteur sëñ Cheikhouna Mbacke Mourtada, sëñ Fallou, ak sëñ Cheikh Salih Jaxate, ak moom sëñ Alaaj Jaxate, ak sëñ Cheikh Bousso. Kon xam naa ne dañuy jox sëñ Salih Jaxate mu jël kàddu, jéem a def taaliq ci li nga xam ne moom lañ doon waxtaane, waaye leeralaale itam yitte jooju nga xam ne moom la sëriñ bi sos te muy këru asaka yi te bokk di benn bànqaas ci Touba ca kanam. Kon sëñ Cheikh Jaxate moom la, sëñ Salih Jaxate moom sëñ As Jaxate moom la ñuy jox kàddu gi. Su ko defee ñu fàttali mbokk yi rek ne waxtaan yi mënees na koo topp ci direct yi. Bichri TV da koy def direct, Alxadimiya Xam Sam Réew TV da koy def direct, Touba TV moom tamit da koy def direct, guddi gi ak suba gi lañ dañ koy tegaat ñoom tamit. Lamp Fall itam TV da koy def moom tamit, UCAB TV itam da koy def, da koy tegaat 9h ci suba. Rajo bi nga xam ne moo nekk ci Daarul Muxti itam da koy def direct waxtaan wi. Fu mu toll nii kilifa yu bari ñu ngi koy topp ci biir dëkk bi, daanaka mën nañu wax ne ñi koy topp moo ëpp sax ñuy teew ci jotaay bi. Kon loolu lépp tawféex la. Ñu jox Sëñ Saalix su ko defee mu feeñal yéeneem ci li nga xam ne moom la sëñ bi doon waxtaanee.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Xaafiru lixfir kulla ma taxaddama wa ma taaqara wa ma baynahuma. Fahimni al ilma wa sidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di jiital suñuy siyaar di ko jëme ci sëriñ Mahamadul Muntaqa xafisahullah wa raa, di ko jaarale ci sëriñ Ahmadu Mbàkke mi Daarul Muxti, mu jaaraleel ñu ko ci suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne moom lañ fi fekk, ba ci suñu waajur yi, sëriñ suñu waajur yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñëpp. Di am mbégte bu baax dugg rek direct ci wax ji bala muy gën a xat. Ni nga ko wax, di sant bu baax it sëriñ Ibrahima Kebe. Daanaka mbooleem li nga xam ne aju na ci asaka rek mel na ne àdduna ci. Xanaa di yëkkati kàddu yi baytu zakat bi ñu tuddee kër asaka yi ci hay saraiya bi nga xam ne moo yore ar riqaaba saraiya bi yabal ñu fi ci njiital sëriñ Saalixu Mbàkke moom sëriñ Mouhamadou Mourtada. Yàlla def ñu waroon a ànd ak sëriñ Xabbaan moom sëriñ Mourtada, bi ñu demee bay jug ngant am ci moom, ñu ànd ak sëriñ Mamour sëriñ Modou Bousso Dieng ak sëriñ Sidi Maxtaar Bousso ak sëriñ Seexuna Mbàkke ak sëriñ Ahmadou Mbàkke Darul Muxti, di kenn ci membre yi hay saraiya bi. Ni ko sëriñ Ibrahima Kebe waxee, asaka am na ci yoo xam ne Faw bu njëkk liñ daan tuddee zuwaat yi dañuy teew ngir asaka mën a war ci ñenn ñi. Loolu nag mel na ne jur na ak sooxe ci béréb yu bari yi nga xam ne ñoo ñu war a dajale di superviser ñi war a dajale asaka ji amuñu fa. Day mel ne ponk boobu dañ ko desaloon ginnaaw lool. Waaye muy loo xam ne it suñu boroom dafa wax ci suratu Tawba, askanale kiy jiite jullit ñi ne mooy ki ko war a samp, ki ko war a laaj. Xuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, suratu Tawba aaya 103. Moo tax ci ndigalul Sëriñ Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ak jullit ñi ci Touba, ginnaaw bi mu nekkee borom dëkk ba, ci la ndigal jibe jëm ci taxawal li ñuy tudde baytu zakat, jox ko ay borom yi xam-xam yoo xam ne nag xam-xam wàllu tijjee ci gox boobu ci xam-xam ràññeeku nañ ci lool. Mu tijji mu seddiku ci ñetti pàcc. Benn pàcc bi moom la ñuy tuddee al majlisul a'la. Bi sëriñ bi njëkkee joxe ndigal rek, waxoon nañu consulter mboolem borom xam-xam yépp, ñëwoon nañ ci fii ci bàyyi sëriñ Bassirou Anta Niang, wax ko ndigalul sëriñ bi, dem ci mbooleem kilifa yi yoonu murid yépp, ba pare delluwaat ci moom, mu joxewaat ndigal ñu consulter mbooleem borom xam-xam yi ci majlisul a'la bi. Ñëw nañ ci sëriñ Abdourahman lu ëpp benn yoon. Noonu la ñu demee ci borom xam-xam ya nekk Touba yépp, sëriñ Modou Mamoun Bousso, sëriñ As Jaxate, sëriñ Xaafiya Ñang ak ñu mel ne ñoom. Beneen pàcc bi nag muy li ñu tuddee xëy saraxaya bi, mooy ñi fi yebal mbooloo mi nga xam ne ñoo fi ñëw. Ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne daanaka ñoo yore liggéey bi fi mu ne nii ci kër asaka yi. Pour nag joxe leen nit ci ay garantie rek, ndax ni ñu xamee ni mu ñëwee ci sayu xalil ak yooyu ni ñu ko xamee, ndax asaka jekki-jekki rek kenn mënut a jekki-jekki, bokkut ak association yi. Baytu zakat du association boo xam ne am na sañ-sañu jekki-jekki juddu. Dafa mel ne kilifa jullit ñi, sultaan yi, ñoom ñoo am sañ-sañu taxawal kuréel gu ko war a saytu bu dee ci lislaam. Kon looloo tax ndigal li jóge ci sëriñ Mouhamadou Mountakha ngir légitimité mën a am ci kuréel gi nga xam ne dana ko mën a saytu. Ñoom it ñu jëlaat ko jox ko borom yi xam-xam yoo xam ne dañoo séddale ko ci biir xëyee saraxe bi it, ñu defaat ko ñetti pàcc. Mbooleem lii sëriñ bi doon wax muy juróom-ñett yi nga xam ne alxuraan andi na ko, suñ borom toujours mooy séddale boppam, séddale ne ñooñu lañ war a jox asaka yi. Dañ koy séddalewaat ni cër yooyu toll. Mën naa am fii ci Sénégal am na ñaari cër yoo xam ne demeetu fi noonu, muy riqaab ak waaw ak mi ngi noonu ak al muallafat xulubuhum. Ñaari yooyu, al riqaab ak al muallafat xulubuhum. Donte fi sabilillah it am nañ ci gis-gis boo xam ne kër gi noonu la ci amee. Ni ma leen ko waxee nag mooy dañuy xalaat lu nekk fa mu toll ñu tollale ko foofu, ndax gis nañ ne sañ-sañ yi nit ñiy def ci asaka ca sañuñu ko ci dafa bari lool. Xeetu laaj bu nekk kër gi danañ ko jot. Fi mu ne laaj yooyu rek yi aju ci sariya, heure bu ñëwee ba secrétariat bi recevoir ko, sëriñ Ahmadou mi bokk na ci ñi ci gën a sonal, ndax ñoom la ñuy jox laaj yi ñu seddale ko borom xam-xam yi nekk ci albahs wa dirasat, ñu jël laaj yi daal koy daal def transcription, mooy bind ko ci arab, séddale ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yore, ñoom sëriñ Mahamadul Xabbaan, docteur Khadim Silla, docteur Abdoul Ahad Sané, sëriñ Afi Ahmadou Niang, ñoo ñëpp ñu ngi ci kuréel googu tudd albahs wa dirasat. Sëriñ Soxna Abdou Dul moo ko jiite. Sëriñ Ahmadou Mbacke mi jiite pàcc bi nga xam ne bu ñu defee gëstu bi ba mu yembu ñoo war a jàng tijjee gi, fatwa bi ñoo ko war a jàng. Bu ñu ko jàngee ba pare indi ko ci biir hay'a bi, hay'a bi xool laaj yi, bu ci dëppoo doog ko i'timaad. Bu ko i'timaadee nag tànn kenn ci mbooloo mi ku ko bëgg a ku ko jàng. Loolu benn pàcc la rek ci biir. Am beneen pàcc ci biir boo xam ne riqaaba as-sar'iyya bi ñoom ñoo ko yore, ñoom ñooy yore, ñooy surveillance bi ñoo koy def, ndax hay'a idaariya bi ni ñu ko digalee ne noonu la war a dajale asaka yi, ndax mi ngi koy dajale wala déedéet. Hay'a idaariya bi du ñàkk am na ñu koy taxaw ci lim soxla lépp, ndax taalama zakat xam nañ ne ni ko sarixa jànge aw saaxu naas, xam ngeen ne kilifa yi ci liggéeyee ñoom dañuy jaayante, dañoo xam ne mbirum diine la ñu koy jaayante, waaye warteef yi war ci baytu zakat bi yépp nag am na kuréel ganeen gu bokkut ak baytu zakat bi gu ko warul baytu zakat bi, muy Touba ca kanam. Moo leen jëlal nit ñi ñi liggéey, Bu ñu bëggoon a jëli asaka, moom mooy fay ña koy jëli bañ agsiwaat, moo leen di téye ngir mu mën a am. Waaye nag fi ñuy tàggale ko mooy rek asaka dafa bokkut ak addiya ju mel ne ñoom ja ñuy dajale. Moo tax asaka ji dafa am ay compte boppam, am ay nit yi boppam. Bu ñu demee ba koy séddalee it, du yamati ci ab dëkk, waaye bépp dëkk bu mu jugee fa lay delluwaat. Boobaa it loolu hay'a bi taxaw na ci fi sabilillahi, daat koy gën a saytu bu baax, ndax gis nañ ne bari na ay nit ñoo xam ne dañuy jël asaka ji nga xam ne yow moomoo ko, fekkee ne rawat na du baytu zakat, nga xam ne sañ-sañ yu bari yii saa bi daan am yow amoo ko, jël asaka di ci jëndal nit ciment, di ko ci tabaxal dara, wala di ko ci jëndal ceeb, wala di ci def yu baree bari. Yooyu yu mat a taxawloo yoo xam ne kër gi taxaw na ci ba am lu mu ci dëppoo ci niñ ko war a doxale. Loolu bokk na ci. Léegi nag loolu it kuñ naan docteur Moustapha Diop Ndar moo jiitee kuréel googu nga xam ne ñooy xool idaariya bi, ndax li ñu ko digal mi ngi koy def ak ndax mi ngi koy defee ni mu waree wala déedéet. Am beneen kuréel boo xam ne moom moo jiite lu mel ne yoon wii ñu taxawee tey, dafa tombe ak màggalu Serigne Souhaïbou, moo tax kiy jiite kuréel googu it waroon bokkoon ci ñu war a ñëw ci agsi wut, muy docteur Serigne Sam Bousso Abdourahmane. Ñoom ñooy def programme yi ak xutta amal yi ak waxtaan yi nga xam ne war nañ koo def pour sensibiliser nit ñi ngir yaatal ko ci ñoom ba mu àgg ci ñoom. Ñetti pàcc yooyu nag moom mooy li yore hay'a sar'iyya bi. Ma ci dana xat lool ngir ñu mën a leeral li nga xam ne aju na ci yooyu yëpp. Bu Yàlla defee nag ndigal loolu ñu saytuwaat ko ba liggéeyaat ko ba liggéey bu mujj bi am, bañ am benn wasiqa marji'iyya delluwaat ci sëriñ bi, ca la joxe ndigal, daal di wane ne ndigal loolu nañu ko fésal te yaatal ko ba mbooleem fu jullit nekk man koo jot. Fépp fu jullit nekk it bëgg jëflante kër gi, bu dee ci asaka lay doon, bis bi nga woote rek ca sansa bëgg koo génnee, bis bi nga ko bëgg a génnee, comme xam ngeen ne or day yokk ak di wàññi ci 85 grammes yi ni ko sëriñ bi leerale léegi. Fi mu ne nii ci jamono yi guerre bi rek, boo xoolee ñaari semaine, ñetti semaine ci ginnaaw, yokk na fi lool. Tey jii mi ngi ci 37 000 benn gramme, mi ngi ci 37 433, benn gramme àgg na foofu tey. Nga xam ne da ngay gis différence bu gàtt ci ñaari semaine, ñetti semaine rek day soppeeku soppeeku gu metti. Toujours ñi ngi sukkandiku ci Banque centrale du Sénégal li muy jaayee or ci bis boobu. Waaw, yow nag mën ngaa dem ci jaaykatu or bi la gën a jege, nga laaj ko or 24 carats, mooy or bi nga xam ne raxul dara. Ndax xam ngeen ne carats yi ay rax la yu nekk ci biir. Bu dee 23, 21, 18, am na ci yoo xam ne sax plus de 37% yi përëm la. Am na yoo xam ne dem na ba jege 50% përëm. Ndax oru kese dafa neexuta, ni ko tëgg yi leerale, nee nañ dafa neexuta defar ab jaaro, neexuta tëggee noonu jaaro ci raxoo ci përëm goo xam ne day mel ne ci la bokk ci bokk ci. Bu dee 24 carats bi nag mooy bi nekk 99 virgule 999 virgule 99 virgule nangam pour cent, nga xam ne presque taq-taq yi matul 1% rek matu ko. Ca la ñuy calcul bis bi nga ba génne asaka. Bu dee ci urudu tijaara la, marchandise wala mu nekk alal ji ñu xam ci ñaar yooyu ne la yi ci des yëpp, yaakaar naa sëriñ bi leeral na ko. Moo tax lii taxawaayu kër asaka yi rek mooy yombalal nit ñi ngir ñu mën a génne asaka ci ni ko lislaam digale woon. Waaye génne asaka def ko ci soron tàppi di ko joxe par 2000 ak 1000 muy fekkente ren ba déwén, loolu lislaam digalu ko kenn. Asaka bu agsee ci nit ki dafa war a feeñ ci moom noonu. Dafa mel ne waxtu wi jot na. Ñoo ngi sant bu baax, di jiital ci sant gi sëriñ Abdou Samad mi imam di kilifa jotaay bi, ak sëriñ Ahmadou Mbacke ak sëriñ Xaadim Bayla ak mbooleem ñi nga waa Alwafa ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwén yi déwén. Képp koo xam ne it bëgg naa am lenn lu ko leer ci kër asaka yi ni muy doxee, wala mu bëgg a jëflante ak moom ci nu mu mën di doon, am na benn administration boo xam ne mën ngay jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone muy 33 77 383 19 19. Lépp lu aju ci asaka rek, boo ci wootee dinañ la ci jàppale. Yow boo paree nag nga doog a xool noo bëgg a jëflante ak asaka ja. Ñoo ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf. Dafa mel waxtu yi dafa jatte.